Gërëm ñi ñu àndal ci Yeewu Leen bi. 8h50 mooy doog a jot. Gërëm bu baax Poste Cash ci seen jàppandal ak ni ñu fonkee Sénégalais yi ba di leen jagleel ay produits yu am solo. Bokk na ci carte bi nga xamante ni bëgg nañu ñëpp am ko. Boobu ba tey ñoo ngi ciy wax te xam nañu ni miin ngeen ko. Alors carte Poste Cash mën ngeen ko am ci bureau de poste yi ba noppi itam ci distributeur agréé yi. Poste Cash ci boppam mu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Gërëm tamit Sofia, beurre bi ak meew bi moom la ñuy xëy di ndekkee. Boo jëlee beurre bi rax ko sa mburu, jël meew bi xóoyal, mën nga am ndekki bu neex. Gërëm tamit Lobo Gaz Maam Jaara, Poste Cash googu ci écran bi, Sofia ngi noonu, Lobo Gaz Maam Jaara itam mu ngi noonu. Ñoom la ñu àndal, ñoom ñoo ñuy gunge fajar gu jot ci Yeewu Leen bi ci suba gi. Ñu jàll ni mercredi bu jot ci pàcc bi ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu tàggat yaram. Tey dañ ci ànd ak Mamadou Ndiaye. Modou Ndiaye maanaa ñu ngi lay nuyu bu baax, gërëm la ci sa teewaay ci Yeewu Leen bi comme chaque lundi ak mercredi. Mercredi on préfère plutôt inviter ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci lépp lu jëm ci wàllu tàggat yaram. Am na amical boo xamante ni ñoom souvent ñoom ñooy def sport ci littoral bi. Boo doxantoo ba boori Yoff, ginnaaw yëngu leen ca boor boobule, da ngay gis day bëri tout le temps ay sportif. Am na ci ñoo xamante ni ay bénévole la ñu, dañuy jàppale nit ñi ci wàllu exercice sport yu am solo. Et que depuis un moment gis nañu ni bërëb yi ñuy defee sport daanaka ñu ngi koy bëgg a ñàkk. Loolu nag moo tax ñu invité leen tey pour ñu def alerte.
Waaw Pape Cheikh, gannaaw ba ma la nuyoo, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan, di wax ni tey comme ni nga koy waxee rek, mercredi bu jot dañuy invité ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci sport. Bi pa nag comme ni ñëw woo waa amicale des pratiquants sportifs littoral du littoral nord. Ñu nekk plus de 400 membres. Pape Cheikh, yi nga xamante ni dañuy ñëw dajaloo ci littoral bi di fa entraîner. Léegi nag dañoo am benn menace, loolu mooy bu leen boo xamante ni temps yi moo leen di yoot. Ñu ñëw di lancer alerte, di woo autorités yi, parce que dañu seetlu ni dañoo am ay promoteurs yi ñëw ci booru plage boobu noonu, di fa def ay grave, di fa sotti ay gravats, di profiter ci autoroute à péage bi nga xam ne mooy taw diggante Dakar ak Saint-Louis, moo nga xamante ni moom la ñuy defar ci Waaw, dañuy profité nag di sotti foofu ay gravats.
tali bi ñuy defar foofu.
Léegi mu nekk avancé. Li ñuy déglu extrait bi, ñu dem ci élément bi te ñëw.
D'abord, ok.
Da ciy wàññi lu bëri, comme ni nga ko waxee ni équipe nationale fii lay préparé, préparation bi fii la koy def, muy coupe du monde, coupe d'Afrique, invitation yi des fois yi ñu koy def fii la koy defee. Mais pour le moment ni ngeen gis ni ñu ngi empiétiné ci biir terrain bi fu mu toll nii, kon day wàññi lu bëri aussi ñoom bu nee dañoo fii pour def seen préparation, parce que préparation dafay la laaj nga am terrain bu vaste, bu normal, dimension normale. Mais pour le moment fu mu toll nii terrain bi dimension yi wàññeeku na. Boo naree ñëw pour jouer ci terrain boo xam dimension bu normalut, boo demee ci compétition te dimension normale da ngay sonn. Et donc on appelle à tous les autorités ak aussi même ku dul autorité, ku ci mën dara si mu ñëwee jàppale ci li ñëw fu mu toll nii pour ñu ñëw jàppale ñu xeex xeex bi ñu xeex promoteur bi naan dafiy def ay kër, maanaam ñun li ñuy wax day def ko ne. Mais pour le moment fu mu toll nii tolluñ ci, dañuy naan dañ koy ñaan ci jekk ak teranga na bàyyi lu muy wax tegu ko fen. Kii géej la, ñëpp a ko moom, kenn mënu fee tabax ay kër. Kër yële fu mu yem fa la kër yi mën a yem bi ñu tracé ba noppi. Keneen mënu ñëwaat encore naan day tracé ci biir géej gi naan moom moo comme day tabax ay kër. Loolu di jekkut, jëmul kanam.
Voilà, donc ñoom foofu la ñuy entraîner ci plage boobu.
Foofu la ñuy entraîner, comme ni nga ko waxee, équipe nationale bu beach soccer sax foofu lay entraîner. Xam nga beach soccer nekk na Sénégal li indil fii si ay raay yu rëy fii ci Sénégal. Bu ñu demee ba nga xamante ne amatuñu plage yi ñu entraîner, mu xam ne vraiment ay menaces. Loolu tax ñu woo fi kii di Albouri Niang ak Djibi Traoré. Ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi leen fay.
Waaw, Djibi Traoré, yow yaa ne Albouri, yow yaa nekk coach bi foofu ci plage bi. Naka la seen association bi demee ak lan ngeen mën a yokk ci seen menace bi nga xamante ni moo leen di?
Voilà, juste préciser, Albouri Niang, chargé de communication de la PLN. Djibi Traoré moom mooy coach principal bi. Mi ngi bokk ci membres yi nga xam, les membres fondateurs yi nga xam ne ñoo créé parcours bi depuis 1997. Man, je suis chargé de communication. Nous sommes une association boo xam ne mat nañu 400 membres, ëpp nañu ko sax, parce que mën naa wax ne depuis novembre man maay jël turu nit yi di jël seen numéro. Maa ngi woon ci 390 et quelques. Donc novembre ba décembre jëlaatuñu, am na ñuy ñëpp ñu bees ñuy continuer di ñëw. Catégorie d'âge yëpp ñi ngi fa, ay maire ñi ngi fa, ay pa, am na ñu nekk à la retraite, ñëpp a fay daje.
Mais seet nañu association bi 97 ba léegi yéen a ngi ci.
97 am na ñu fa daan pratiquer, mais 97 lañ dem wuti ay kayit pour ñu reconnaître ko, mu nekk une association reconnue par l'État. Voilà, catégorie yëpp ñoo fay daje. Am na ñuy jógee ba Grand Yoff, am na ñuy jógee ba Ancienne Piste, am na ñuy jógee, man sama bopp maa ngi dëkk Fadia, président bi mi ngi dëkk Dalifort. Pour wan la nit ñi fu nekk la ñuy jógee pour ñëw entraîner foofu. Léegi depuis quelque temps ñi ngi sentir benn ay gravats yuy ñëw di jël terrain bi. Këru Jàmmalaay, cité Jàmmalaay, boo defee 50 mètres, parce que dem ci guddi dama discuter ak premier président bu association bi, mu expliqué ma affaire bi dafa am ay antécédents, am na fi ay convocation gendarmerie ak lépp.
Gis nga këru jàmmalaay yi, boo tegee 50 mètres, 50 mètres kese li ci topp amul dara lu baax. Même ñi koy jënd nekk extérieur di yónnee seen xaalis di jënd suuf si, après dinañ gis ne fi ñu dëkk baaxul. Waaw, donc pour ma gën a ba bañ ci yokk lu bëri, bàyyi après coach principal mu wax. Lenn rek laa ciy yokk mooy waa beach soccer yi ngay gis ci ñun lañ bokk APLN. Boo leen di gis dañuy football à côté, yor dorsal APLN comme ñun. Équipe nationale beach soccer da ciy sélectionné, di ci jël à chaque fois ay 5, 6, 7 ñu bokk ci équipe nationale bi mu leen di yóbbu. Bu ñuy entraîné, Ibrahima Ndiaye Chita, Amadou Diop Boy Bandi, foofu la ñuy nekk di entraîné ndoo ak ñun ba xëy suba dem compétition internationale. Voilà, donc place bu am importance la ci ñun, mu ñu xëy du jour au lendemain dem feneen.
Ñu bëgg ko yàq.
Voilà.
Waaw coach, yow lan nga mën a wax yokk ci menace bi nga xamante ni moom nga seetlu ci seen boor boobu?
Waaw, mais menace bi man lu mu ciy yokk, damay rafetlu rek li sama naataango bi wax, Alboury. Mais li mu ciy yokk, boo calculer même mbëri làmb yi, bu leen génnee ci école yi, ñu ne école yi dañoo am ay problème wala dañu am ay jafe-jafe.
Dëgg la.
Mais mbër yëpp dañu daw ñëw ci ñun.
Dëgg la.
Dañu daw ñëw fa. Boo xoolee neewataan tamit dañu am problème, amuñu place. Boo leen xooloon Dakar rek, gars yi jël nañ ko def ci ay kër ak yooyu. Amatuñu benn espace boo xam ne espace bu libre. Neewataan bu ñu xasee ba tàmbalee, saison bi commencé, ñëpp fa la ñuy entraîné. Amul
Ñoom daal foofu lañ ko bëgg a def dépotoir.
Waaw.
Lépp lu ñu waroon a sànni ci tali yooyu ñuy defar, fa la ñuy ñëw di ko fa teg.
Waaw. Promoteur bi moo ciy profité. Moom mooy profité ci liggéey boobu, parce que moom bu nee ko tey dafa war a sànni yëf yi jam ñaajo, mu ñëw, promoteur yi ne ko sotti ñu ko foofu, ñu remplir ba mu fees. Mais daf ñuy jéem, dafay nekk la nga xam ne moom daf koy arrangé.
Après mujjantel ba ay kër lay nekk.
Waaw, parce que j'ai pas bien compris.
Est-ce que dafa war a nekk tali comme ni ñu nekkee di defar tali ci corniche Cambérène bi ak Yoff bi, wala est-ce que daf ko fay sotti pour lan?
Waaw, tali bi.
Waaw.
Bi ñuy defar noonu, garawaay bi ñuy tibb ci tali bi, si suuf bi noonu quoi, di ko tibb pour dégager ko, war ko sandi. Moom la ñuy andi foofu pour remblayer foofu, parce que foofu nekk kàmb la fa nekk, kàmb bu mag la quoi. Kàmb boo xam ne dañ ko war a remblayer ba mu fees, dañ ko remblayer ba mu fees. Mais boo xoolee démb ñoon Njaay, bu ñu jël kii bi, bu ñu jël kii bi, image yi, am na benn tuyau boo xam ne dafa jàll ba xottiwaat li nga xam ne ñoom def nañ ko plus lu mot ay 100 camions wala 200 camions. Ndox bu mu ñëwee def si jàll.
Ñoom dañ ko fay sotti comme mbalit.
Dañ ko fay sotti pourquoi? Pour charger, pour jàppale promoteurs yi seen liggéey.
Léegi li ñu ci jublu mooy defar foofu ay
Defar kër, waaw.
On n'a pas compris en fait.
Danger bi mooy.
Yow doo bàyyi nii.
Danger bi mooy danger bi mooy.
On n'a pas Ñoom naka la ñuy jàppale promoteurs yi ci seen liggéey? Parce que promoteurs yi dañu ñëw pour defar tali, on est d'accord. Léegi boo ñëwee gravat bi di ko sotti ci biir pax bi, naka nga leen di jàppale? J'ai pas compris.
C'est que gravat bi, ki nga xam ne mooy defar VDN bi, prolongement bi, moom gravat bi lay jël di sotti. Mais boo jëlee ci partie bi nga xam ne moo topp juste ci cité Jàmmalaay yi ngay gis, xam boo yegsee terminus 29 39, da ngay gis cité Jàmmalaay bi nu mu nekkee nii. Devant les maisons foofu moom gars yi dañ ko jaay.
Voilà.
Parce que dañuy wax en collaboration ak avec les populations de Diamalaye. Keroog indi nañ fa ay pétition ñu signé yoo xam ñoom dañ ko bëgg a yóbbu présidence. Mës nañ dem ba tabax fa, mais sous l'ancien régime, il y a une dame très courageuse, Sophie Diouf, que nous saluons au passage, bu génn bokk ñu toj, gars yi convoqué ko gendarmerie Foire, nit ñi mobilisation dem foofu fexe ba ñu génnee ko. Le président Wade s'est déplacé sur place. Bi mu xoolee le sol, mu ne fii zone non aedificandi, kenn mënu fi tabax. Donc am na antécédent boobu. Mais ñooñu foofu dañ fay tabax, mais il suffit ñu tabax fa, nga xam ne remblai nañ fële mu toll même hauteur le long de la plage, les gens vont se dire comme fii tabax nañ ba mu yegg si fii, ay yeneen kër mën na ñëwaat tolloo yi comme ñii ñu ngi fi.
C'est à 200 mètres de la plage.
Mairie gox ba lan la ci def comme liggéey?
Ah.
Mairie gox ba.
Mairie gox bi dem nañ ci, yónnee nañ leen ay kii, dem nañ ci ñoom, mais bi ñu demee ci ñoom, ñoom ba tey amuñu benn réaction bu ñu def.
Ok.
Doo demee sax si ñoom, def nañ sax ay randonnée fitness yoo xam ne dañ ko def, dem ba ci buntu mairie.
Kaas.
Def wa non, kaasuñu, duñu kaas, duñu dóor, duñu xeex. Bu affaire bu civilisé lañ def, dem ñëw jël nañ suñu rajo yóbbu dem ba foofu, def fa gym yi am doole. Dem mairie bu Yoff, dem mairie Parcelles Assainies, dem mairie yi nga xam ne ñun loolu moo ñu concerné, ñu dem def fa ay fitness yu baax. Après ñu jox suñu naataango mala mu expliquer lan mooy but bi. Si la waa Yoff, am na ñoo xam ne waa Yoff boo demee dañ leen ne ñoom xamuñu sax lu géej gi di riir. Pour ñoom dañuy jàllale benn tali boo xam ne dafay jaar pour dem su appel amee ñu xaw a.
Léegi man li ma bëggoon comprendre, coow li léegi ci diggante ñan ak ñan la? Ci diggante yéen ak promoteurs yi wala diggante yéen ak ñiy defar tali bi?
Ñiy defar tali bi, première chose bi, si ñuy defar tali bi la ba pare. Ñiy defar tali bi si boppam, ñoom ñoo war a mën a xam ne plage boobu plage bu ñëpp bokk la. Dafa set.
Civilisé ñëpp.
Ñu bañ fa sànni ay gravats.
Waaw, ñu bañ fa sànni gravats yi, dafa salte. Boog ñun loolu la ñuy bañ. Parce que léegi tamit ñi nga xam dañu am ay xar wala am yenn kii, dañuy ñëw rek jël seen mbalit wala seen kii ñëw sotti ko ci gravats yi. Te gravats yi bu demee ba mu yàgg, parce que fu ñu ko def ay jal, su demee ba mu yàgg am na ay boo yoo xam ne tey su ma soxlee tey benn pap mu ñëw war a ñëw foofu ñëw taxaw pour jël air ci géej gi, ma gis benn pap taxaw, mais mun naa jóge toog ci biir gravats yi, boo ñëwee ma song la, agressé. Xoolal jal-jal yi, boo xoolee bu ñu la wanee léegi télé bi da ngay gis ni ñu jalee gravats yi. Léegi gars yi di ñëw rek di teg, mu mel ni comme benn montagne. Montagne bu ñu teg, nit mun na fa làqu, def la fa loo xam naka su dul noonu. Mais gars yi nañu.
Donc population bi dëkkee foofu itam am nañ ci wàll, parce que ñoom en plus de gravats bi promoteur yi di fa sotti, ñoom it ñu ngi fa ñëw di tuur ay mbalit.
Mbalit.
Yéen seen problème bi compliqué na de.
Torop torop.
Est-ce que du temps wu travaux yi kese la? Bu travaux yi jeexee, loolu lépp dootu daf fay jóge waat, ngeen mën a amaat seen plage normale?
Non, loolu Munu fa jóge parce que ñoom dañuy profité. Xam nga li nga xam dañ ciy profité parce que bu ñu demee ba mu yàgg te defar nañ ko ba mu tàlli, mais niché yi ñëw, niché bu ñëwee, waa parcours sportif bu Jàmmalaay génn, waa Jàmmalaay génn, ñu commencé di toj, xuloo bi commencé jolli, télévision yi ñëwaat tiim ñu naan ni dañuy xeex, dañuy def li, mais ñun ñu sànni xeex. Fii dañu mun rek, fii la ñu mën a ñaxtoo. Dañoo tax ñëw si yéen pour.
Kon da ngeen di lancer appel autorité yi mu ñëw
ñu jàppale leen ci surtout.
Voilà, parce que li ma ci bëggoon yokk mooy gis nga nawet ñi ñëwoon ñaari rakka yi bii passé constaté nañu affaire dafa tas ndax ndox bi ni muy jógee côté yëngu leen di wàcc, descente la. Fi ñu bëgg a tabax fi féetee côté Jàmmalaay, ndox bi foofu lay aw, da ngay gis sol bi ni muy raviné woo. Bés bu ñu ko tabaxee mu bloqué wu, ñu fa dëkk ndox bi na leen fa fekk.
Te day créer
Waa cité Jàmmalaay bi ndox bi doon évacué wu di jàll, ndox bi dina bloqué wu. Donc même pour les autorités, mbënd bi ñuy xeex dans la banlieue moo nar a am foofu après. Voilà.
Mais yéen
Donc benn coow amagul pour le moment, mais dañuy jouer
Non, coow kay du am, yàlla bu coow am. Comme ni ngeen ñëwee nii, gis naa ne ay nit yu dal ngeen en fait. Loolu am na solo. Defe naa coow xewatul, xare xewatul, xeex xewatul, kaas xewatul, wax rek ah waxtaan bu juboo moo xew léegi. On espère que ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci war a jàpp, ñoom ils feront le maximum pour ñëw waxtaan ak yéen ba solution am, parce que parcours Diamalaye bi quand même, il faut dire que ñëpp ci profito di def entraînement. Waaw, ñëpp ci profito.
Démb dem naa fa, Pape Cheikh, comme ni mu ko waxee, gis nañ benn habitante bu xam ne mi ngi dëkk Diamalaye, mu expliqué ñu ne ñu carrément ñoom se sentent menacés parce que seen kër yi ñoom ils sont à 500 mètres de la plage. Ñoom nee nañ bu yeneen kër ñëw teguwaatee seen kanam rek, c'est juste ñoom dañuy vont être sûrement à 200 mètres de la plage.
Parce que bu ñu ci defee gravats, on ne sait jamais, mën nañ ko jaay. Te budul sax ni ñu mën a baaree ñu fa dëkk, ni ndox mi di moomee kër yi, mën nañu dem sax ba ñoom ña fa tabax sax ñàkk seen ay kër, on sait jamais. Donc moytu baax na.
Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci seen taxawaay.
Jërëjëf.
Di leen wax ni di leen souhaiter bonne chance politique ngeen gën a jege autorités yi. Xam naa ne j'espère dinañ déglu seen appel bu baax.
Merci beaucoup.
Merci.
Merci.
Voilà, yow tamit ñu ngi lay gërëm bu baax.
Merci beaucoup.
Amul leneen lu xew ci sport?
Xanaa ballon d'or bi.
Tey yëgoo dara.
Ballon d'or bi.
Ballon d'or bi rek.
Yow ballon d'or bi tam wax ji doy na de, lundi la woon, tey la Mercredi, na ngeen ñu may jàmm.
Ballon d'or bi rek.
Kan la? Man yëguma information bi, kuñ ci tànn?
Lionel Messi.
Ah, Messi, d'accord, man xamoon naa ne Messi la sax de toute façon.
Fekkoon na ngay nelaw sax ñu ciy wax démb. Voilà, yëpp.
Lundi la woon, jeex na. Révélation bi jeex na, xanaa fans Messi yi dem yàq suñu statut bi rek.
Merci Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax. Loolu la ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu tàggat yaram comme chaque lundi ak mercredi. Mado la ñuy àndal léegi ci bien-être. Tey nag tànk la ñuy waxtaanee ak yenn ci ay astuces yu am solo yoo xam ne ni bu ñu ko dee def dinañu assurer bien-être tànk. Xam nga soin de soi, Mado, dafa am solo te tànk it ci nit la bokk.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek Pape Cheikh, soin de soi dafa am solo ba saa su ne war nañu jël soin ci li nga xamante ne moom moo di suñu yaram, rawatina nag li nga xamante ne moom moo di suñu tànk en période de froid bi nga xamante ne moom la ñuy toll. Waaye li ñuy def rek, dañuy dem déglu saa su ne spécialiste yi nga xamante ne ñi ñu ci jox ay conseils. Ñun nag bu ñu dellusee joxe ay trucs et astuces comme ni ñu ko tàmmee di def.
Bi ak tàngaay bi dafa mel ni lépp a yem, bu ci xas yegg si ba jàll danga naan.
Bu seddaay di dugg si, loxo yeeg tànk yi di faral di am li nga xamante ne moo di ay xar-xaru tànk, waaye soxna Sénégal nag ku ci nekk ñoom am nañ ci seen féemu bopp.
Xam nga seddaay bi moom bu xasee ba ñëw, ñi am yenn peau yi dañuy am peau sèche yi lay gën a bëri. Li gën mooy boo mënul utiliser yenn produits yi, am nañu produit bu ñu yomb te nekk naturel, yomb ñu bay bugg a dee te am bëri bëri feem, muy karité. Boo amulee karité, koko ba tamit ngi fi, moom ngay diwoo guddi gi, maasale ba mu jekk, sol sa kawas. Boo amul kawas sax tëddee noonu du def dara.
Type de peau yëpp bokkul, y a différents types de peau. Am ñu am peau sèche, ñu am peau grasse. La plupart dañ leen di conseil ñu def pédicure. Pédicure bi baax na trop, di utiliser gommage, crème pied, surtout karité. La nuit suñuy tëdd mën nañ raxas seen tànk ba mu set, jël seen karité diw ko, Def seen chaussette, suñu solee seen chaussette, suñu fanaanoo ba suba si, mën nañ raxas ak ndox bu tàng. De ce fait, suñu amee seen crème bu baax, mun ko si diw, comme ça duñu mën a am ay peau morte ak cuticule. Dina baax trop seddaay bi.
Soxna Jama nag moom bi ki faral di dégle ñu respecté li nga xamante ne moo di pédicure.
Bu fekkee sa tànk dafa yàqu, da nga war a def respecté séance su pédicure. Waroo toog benn semaine nga ne maa ngi dem pédicure, nga dem pédicure toog lu yàgg, ay un mois, 2 mois, nga ne xaaral ma demaat. Loolu doo sa tànk du tane, du wér. Da ngay dem bu amee une semaine nga delluwaat defaat beneen séance pédicure, loolu moo gën. Mais boo toogee nii rek bàyyi sa tànk noonu, day tilim, day salte, te set dafa baax ci nit.
Waaye pédicure moomee, est-ce que taamu nañ ci weñ?
Weñ bi tamit ci kaw peau bi, c'est pas trop recommandé. On préfère jël pierre ponce bi wala pierre salvatrice bi, dina ci baax. Tamit di jël lime plat comme genre bi nii, lime plat bi tamit baax na ci di ko utiliser, c'est dina ci baax. Mais fer bi moom gënaluñu daal, gënaluñu ci kaw peau bi.
Mu mel ni nag ku ci nekk indi na ci nag ay féemu boppam, waaye gëm naa ni li di karité it baax na loolu ci seddaay bi di ñëw.
Voilà, ceeb bi defe naa xooñ na ci tàngal bi, mais yooyu yëpp dafa am solo ñu leen koy fàttali ndax fàtte xaju fi sax. Bu ngeen fàtte nag ñu fàttali leen suñuy baax. Ceeb bi xooñ na lool, mais tànk dañu ko war di toppatoo. Ma la dernière fois je t'ai dit, j'avais vu benn astuce boo xamante ni ci sa page Facebook laa ko gisee, ni soble bi baax na ci tànk. Boo jëlee collé ko ci tànk bi, jël kawas sol ko, fanaanoo ko, boo yeewoo dafa mel ni impureté yi day dañ.
Effectivement, comme yenn nit yi nga xamante ne rek dañ lay jege waaye ay toxines nañu, ba tax na yàlla nañu yàlla musal ci xeetu toxines yooyu nga xamante ne li ci gën a raw ci suuf rek nañu ne.
Mais am na ñoo xamante ni itam ñoom ñooy nekk sa gelu rab.
Itam waaw, yow moom.
Te man yaay sama gelu rab.
Ni mu nekkee suñu faru rab ñun ñëpp.
Noonu ngeen nekkee sama gelu rab.
Donc comme ni ko Pape Cheikh waxee rek, ay waay, pourtant 2012 la.
Xooñ na de, xooñ.
Pourtant 2013 la, kon tàmbali woon nañ ci 2013 wala?
Non, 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 du woon ak man.
Ah, kon nag tubaar fakàlla moo tax sutura dafa baax ci doomu aadama. Pape Samba Thiam di ko gërëm bu baax a baax. Waaw, yal na ko yàlla gën a yokk, may ko kàttan te yokk sutura it ci moom, ndax am na yu mu manqué.
Xam nga ni pyramide yooyu du man waay.
Est-ce que donc.
Yaa ngi fàttali ko pyramide yi.
Waaw, man daal xale yi des nañ liggéey daal, seen xarañ dafa des.
Kersa amu ci dara.
D'accord, donc Waaw, d'accord.
jàngalal xale yi. Donc comme ni nga ko waxee rek, donc Pape Cheikh, seddaay dafa am nekk na lenn loo xamante ne dafay favoriser maanaam ay xar-xaru tànk ak lépp loo xamante ne maanaam day dëgëral tànk ba pare. Li ci gën a metti, daf koy yokkal ay tànk yu metti. Ba tax na saa su ne dañuy conseiller nit yi ñuy def ay soins yoo xamante ne dina leen dimbali pour ñu am li nga xamante ne moom moo di bien-être, mais ci seen wàllu tànk. Donc kem ni ñu koy waxee saa su ne, di conseiller nit yi ñuy def pédicure, waaye saa su ne tamit dafa am ay huiles yoo xamante ne dañ koy conseiller nit yi, comme par exemple les huiles essentielles baax na, mais les huiles végétales lu mel ni comme par exemple huile, xam naa li Pape Cheikh da ngay, Pape Samba da ngay xaar tuuti ba ñu egsi ci. Donc lu mel ni comme par exemple les huiles végétales, lu mel ni huile de ricin. Huile de ricin dafa baax lool parce que day disparaître lépp loo xamante ne, Pape Cheikh, moo mel ni koor wala li nga xamante ne moom moo di xar-xar, ñu naan ko ay verrues ci tànk, daf koy faral di ko dindi. Bu fekkee da ngay faral di utiliser li nga xamante ne moom moo di huile d'amande douce wala huile d'olive, donc loolu nag dafay permettre sa peau tànk wala sa deru tànk mu nooyal ko ba nga xamante ne dina mun a naayi bu baax. Karité nag moom kenn du ko naatableti ndax ñëpp xam nañ ko njëriñam. Ginnaaw effet bu nooy bu muy jox tànk bi, dafay gën a relaxer nit ki, ndax boo seetloo saa ñu dàmpee nit ak karité, da ngay gis lépp loo xamante ne moom moo di coono bu nekkoon ci tànkam day deñ, te parfois sax day am tendance di nelaw. Donc dafa nekk loo xamante ne dafa baax te dafay stimuler circulation sanguine bi. Léegi bu ñu ñëwee nag ci trucs et astuces yi nga xamante ne moom la ñuy joxe njëkk, comme bi Pape Cheikh jox wax na ko, maanaam bu fekkee da nga jël xar-xaru soble, nga tranche ko mu rond, nga jël ko def ko ci sa tëstanu tànk, soit nga def ci papier film ba pare jël kawas teg ko ci pendant une heure de temps, wala nga fanaanoo ko guddi bi, comme ni nga ko waxee. Boo ko dindee da ngay gis soble bi dafay ñuul, maanaam lépp loo xamante ne wax nga ko sànq mooy impureté bi nekk ci tànk daf koy dindi. Tubaab yi ñoom di ko tuddee toxine, parce que boo seetee sax xeetu pédicure yi xew léegi, du ñàkk bés dinañ ko wane, naam mosoon na fi génn sax, am na ay Yoo xamante ne buñ la ko defalee, takkal la ay machine, da ngay gis ndox bi bu yàggee dafay ñuul. Te voilà, donc xeetu comme astuce bi nga wax la rek, lépp loo xamante ne dafa nekk toxine bu nekk ci biir tànk bi wala ci biir yaram bi, daf koy dindi. Kon xeetu astuce la. Waaye ñu amaat beneen astuce boo xamante ne dañ koy joxe, xam naa du ñàkk Pape Samba dina ko génnee. Donc képp koo xamante ne da nga amee huile d'olive, maanaam nga jël cuillère à soupe, maanaam mooy kuddu bu mag, nga natt ci ñeenti kuddu, nga jël benn kuddu bu magu miel tamit nga sotti ko ci, jël tamit benn kuddu jus de citron bi, maanaam benn limon boo xamante ne nar nga ko ci ba mu fees ci kuddu bu mag bi, nga këpp ko. Boo jëlee nag, da ngay mélanger solution boobu yëpp. Boo ko mélanger ba pare nag, da nga koy diw ci sa tànk. Pour mu gën a def effet, da ngay jël loo xamante ne mu di papier film wala bandage, nga wërale ko ci tànk bi. Boo ko ci wëralee ba pare, sol kawas, mun nga ko bàyyi pendant une heure de temps comme soble bi rek, wala nga fanaanoo ak moom guddi gi. Boo xëyee subateel ba raxas sa tànk, lépp loo xamante ne moom moo di lu dëgër la woon wala xar-xar bu fa nekkoon dina wàññeeku, comme tijjeeku bi dina wàññeeku, ba pare dina dindi impureté. Donc boo koy faral di def une fois par semaine, di nga dem ba xar-xar yi nga amoon yëpp ci sa tànk dina deñ, te léegi sa tànk dina nooy.
Ba noppi tànk dafa am solo ci yaram. Insomnie dégg naa boo ko amee sax, buñ la maaselee sa tànk mën nga nelaw.
Effectivement, loolu day wundu siwaat comme ni ñu koy waxee rek, maanaam coono yëpp ci tànk lay nekk. Ba tax na lépp loo xamante ne da nga koy def massage wala leneen, comme ni nga ko waxee, insomnie, foo fekk ku mënul nelaw, bu fekkee massé wuñ la, parce que léeg-léeg boo wéetee rek ndeysaan doo am ko la dàmpal aussi tam. Ba tax na nag.
Te massage balaa neex ñu defal la ko, moo gën ngay prendre sa pied di masser sa bopp.
Waaw, dina jafe loolu, maanaam doo ci nelawati, waaye dag ci faf yeewu.
Dëgg la, dëgg la.
Donc li ci gën rek mun ngaa
C'est vrai, quand tu prends ton pied doo ko mën a masser.
Voilà, tu prends, voilà. Donc ce que tu fais,
ko autant donner ton pied.
Qu'on te le fasse, mais plus simple aussi, Pape Cheikh, tu peux prendre ton pied mais en y mettant de l'eau.
Ah.
Ndox bu sedd buy dem ca wanag ba rek, jël ndox bu sedd Def ko ci, boo ko ci defee Ventilo bi wala piix mi dal ci sa tànk day tax day dindi stress bi wala anxiété bi nga tere bi la tere woon nelaw, ba nga xamante ne da ngay nelaw spontanément sans t'en rendre
c'est relaxant, d'accord. Yow lii baax na de, xaw ma woon loolu. Man de loolu mosuma koo xam ah.
Ndekete.
C'est vrai hein.
Ah oui.
D'accord, donc astuce yooyu noonu dafa am solo, il faut que nit yi di ci bàyyi xel parce que ay kanam la ñuy toppatoo ak ay loxo.
Effectivement.
Alors que tànk dafa am solo.
Tànk tamit dafa am solo.
Xam nga man kaw kaw laa.
Ndeysaan.
Man sama partie yi feeñ rek laay diw.
Waaw, te loolu nag
souvent que yaram bi yëpp dañ ko war a diw.
Moo tax parfois sa pantalon bi xaw a yéex, nga mel ni ku bokkoon ci geeru keew bi.
Yàlla na nga gudd fan. Man comme par exemple solu ma buy feeñ, mais bu doon damay sol dàll boo xam ne day feeñ, damay sol yére bi ba pare, mais partie bi feeñ foofu laay diw. Su may diw du ma diw fii yëpp, fii rek laay fii rek laay diw. Bu fekkee damay sol yére boo xam ne courte manche la, damay diw ba fii. Te loolu baaxul ah.
Baaxul, yaram yëpp dañ ko war a hydrater de la tête aux pieds ba mu niin Waaw, loolu
Fépp la ñu war a diw. Waaw, man de yi feeñ rek laay diw.
Man tam yi feeñ rek laay diw.
baaxul.
Ak yow tamit.
Ah Ah, yow foog ngay
Gisoo yii rek, gisoo yii nii.
Eh, Mais diw fépp baax na diw.
diw.
Ak fii ma daal di daw.
Del diw yëpp nag, boo sangatoo rek diwu ci wanag bi, ci tooyaay bi, donc ak produit bi da koy permettre mu hydrater sa yaram yëpp, et puis comme ça du am benn problème luy fet.
D'accord. D'accord, yow Bijou, fan ngay diw?
Mais fii yëpp.
Ah.
Fii normal boo xam ne sanga ko dama ciy dugg génn.
Ok.
Ok, d'accord.
Waaw.
Loolu c'est possible, loolu dëgg la wala?
Dëgg la kay.
Man xaw ma, éviter leen di wax ay waxu dof de, éviter leen loolu de.
Je prends son temps.
Non mais dites-moi, moi je veux comprendre.
Damay dugg ci paan bi génnaat.
Waaw, d'accord, moo tax may laajte ndax loolu dëgg la.
Ah, comme astuce am la rek.
Ah.
Paanu diw.
Paanu diw, d'accord. Yow Ndiaye, fan ngay diw?
Feeñ rek.
Ok, d'accord, amul problème.
Na rapide rek.
D'accord, yow Mado?
Waaw, man fépp rek moom.
Fépp.
Nga jekk.
Parce que mooy idéal bi ah.
Ah waaw.
Idéal bi waaye.
D'accord.
Booy joxe ay yëf moom day fekk nga njëkkee ko rek. Di fàttaliwaat ni xooñ bi it xam naa dina gën a bare fan yi de.
Waaw, ci tàngal ceeb bi.
Waaw, gànnaa yoo leen seen kuddu rek.
Du yow doog.
Jërëjëf Mado. Je rappelle que astuce yi mu joxe ci tànk ak ni ñu koy toppatooyee, mën ngeen ko amaat ci suñu chaîne YouTube. Mën ngeen abonné wu sax, comme ça ngeen di am tout le temps vidéo yi ñu leen di dugalal TFM wala YouTube/TFM. Mado, dinañ ci àndaat ak yow. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Soin de soi dafa am solo, ci loolu ngay dox mardi ak mercredi ak jeudi ci Télévision Futurs Médias. 9h14 mooy doog a jot. Alfi, ñu ngi waaj a ñëw ak yow ci macaroni yi nga ñuy toggal, mais on va voyager un tout petit peu grâce ak Bijou si. Il se passe tellement de choses, surtout ak terrorisme bi.
Terrorisme, Pape Cheikh, je pense qu'actuellement il se passe pas une semaine boo xamante ne da ngay dégg attentat. Malheureusement, démb moo ci mujjee, parce qu'il y avait benn attentat bu ñu def au niveau d'Istanbul. Ci benn Dafa bëri ay Sénégalais.
Dafa bëri ay Sénégalais Istanbul, ndeysaan.
Ba pare ñoom dañu dem ci ville touristique bu tudd Sultanahmet. Donc def ko ci côté benn ancien hippodrome, parce que Istanbul ville laïque la comme Sénégal. Entre benn église ak benn mosquée la benn terroriste explosé boppam. Donc bi mu ko defee, rey na 10 personnes yoo xamante ne huit yi ay allemand lañu. 15 blessés dont deux graves, kenn ki norvégien la.
Parce que tu me disais ce matin que foofu dafa bëri ay étrangers.
Dafa ville touristique la en fait. Touristes yi ñoo fay gën a dem boo, parce que xam nga Istanbul, mosquée bleue, ñëpp dégg nañ ko. Soo demee da ngay bëgg dem visiter ji ko, xool naka la mel, dem xooli basilique Sainte-Sophie bi nekk à côté.
Ndeysaan.
Donc ñoom dañu dem ba fi touristes yi gën a bëri, ñu def foofu seen attentat. Bi ñu paree nag, xool nañ ba xam identité ki ko def. Mi ngi tudd Nabil, tuddoon plutôt, parce que moom tamit dem na ci attentat bi. Nabil Faldi, syrien, 27 ans, mais Arabie Saoudite la juddoo. Et imagine, le 5 janvier juste la dugg biir Turquie par Syrie. 6 jours après mu def attentat bu mel noonu, rey nit yu bëri yooyu. Léegi nag attentat yi, boo dee xool comme ci image, dafa am benn psychose bu mu jur ci àdduna bi yëpp. Parce que entre Paris, Mali, Tchad, Istanbul, États-Unis, Afghanistan, Pakistan, Nigéria, tout le temps da ngay dégg attentat. Ba am na benn vidéo boo xam ne daf ko inspiré kenn ku nekk biir Facebook, ñu xool ko ñëwaat.
Scusatemi, ma la connessione non è delle migliori. Siamo a Lipari, Isole Eolie. Giovanni, salutiamo tutti gli amici che sono in diretta in questo momento. Giovanni, sempre questo telefono.
Ku mu kii da ngay
Voilà, donc lien bu bi nga ñu envoyé, vidéo boobu la génnee ba tey ci psychose bi nga xam ne nit ñi léegi dañoo jaaxle. Waxatuma tur yi rek, mais am na yenn yére col yoo xamante ni boo ko solee, bu ñu la séenee rek daw.
Mais léegi boo dee gis ñu ci bëri, bu ñu amee yenn tur yi nga xamante ne dafa jege turu musulman, dañuy dem sax ba changer ko, pour ñu bañ leen sonnal ci aéroport yi, pour ñu bañ leen sonnal ci dëkk bi ñu nekk. Et puis souvent psychose yu mel nii bu amee, même imam yi nekk ci dëkk bi dañ lay wax que bul waneeti extérieurement que musulman nga, parce que finalement terroristes yi, image boobu ñuy jël di ko wane ci l'islam mooy dem ba topp la yow, ba nga xamante ne nit yi buñ la gisee dañuy bëgg a fayu li nga xam ne ils pensent que musulman yi ñoo ko def, alors que ça n'a rien à voir.
Ça n'a rien à voir kay ak
Physiquement tu es obligé de changer ni nga xamante ni barbe ni nga doon comporté woo, lépp ngay changer en fait.
dindi sa sikkim bi, dindi
Ouais. Et puis ñu ci gën a ñàkk chance mooy naar yi, ah. Ñu dëkk ci dëkku naar yi.
Surtout ñoom.
Waaw, ñoom ñoo ci gën a ñàkk chance. Après ñun itam am nañu ay tur yu naare. Yu Xam ne yenn saa yi da nga koy ragal a wax sax ci aéroport yi.
arabe.
Ay Cheikh.
Buñ la laajee noo tudd aéroport.
Man xanaa Jean Christophe Diallo. Waaw, jamono neexul, aéroport yooyu laay wax, daf koy jar nag, daf koy jar.
Cheikh bi daa rëy de.
Defe naa bëgguñu ko
Cheikh bi dafa rëy de.
Mais amalgame la, ah, loolu defe naa baaxul. Peut-être dof weesuwul nga foog ni ku nekk ci diine l'islam rek terroriste nga, alors que
C'est qu'ils n'ont pas compris au fait.
Affaire domaine boo gis rek am na ay
Extrémiste.
Ay dof yi ci defi fi dof, ay dof yoo xam ne ay yëfi dof rek lañ ci def quoi.
Yu koy mbubboo.
Voilà, donc amalgame bi mu indi metti na quand même, ah. France boo fa demee tey, boo waxee ni musulman nga sax, am na ci dëkk yoo xamante ni da nga koy ragal.
Metti na, metti na.
Wala boo fa santee Coulibaly sax.
Waaw.
Yenn sant yi ak yenn tur yi.
Coulibaly ñëpp fa santoon ñëpp sax les avait traumatisés un peu. Dañuy foog ne ay mbokk waasi la.
Mooy loolu quand même. En tout cas ñu ngi
Donc peut-être que vidéo bi d'ici la fin on l'aura.
Voilà, on aura peut-être la vidéo, on n'a pas pu vous montrer ça, mais waa ji dafa solu comme yére naar yi, muuru, def jàllaabe bi, yore Valisam.
yor saagam.
Gàddu saag ba rek.
Fu mu dem teg ko, nit ñi daw. Ah, nit ñi yey daw nag.
Maa ngi imaginer saag bi biir TFM.
La ilaha Kon de plateau bi
War a jaar.
Nit ñi yey daw nag.
rajo
Je pense qu'on a la vidéo, on peut montrer ça. Ayca, ñu teg.
Ouais, si elle est disponible, on regarde.
Ayca.
Run. Run.
Run.
Regardez, donc loolu la jur, ah, loolu la jur léegi. Terrorisme lu tudd, xaw ma nu mu tudd, loolu la jur léegi.
Y a de quoi avoir peur.
Waa ji tam def ko exprès di mbi fa foore nit.
Il en a profité, psychose bi. Donc finalement buñ la gisee nga sol yenn yére yi rek, yenn apparence yi, soo ko amee sac sax, boo ko yoree teg ko aéroport, boo ko soree tuuti nit ñi daw boobu.
Mais lendemain, quelques jours après attentat yi amoon Paris, bi gars yi dajaloo pour rendre hommage ci nga xamante ni ñoo dee, am na benn instant ñu dégg loo xamante ni bokkul dara ak ay bombe, mais ñëpp a daw.
C'est une lampe en fait, benn lampe moo explosé ci biñ doon rendre hommage ñi dee, ñëpp daw.
Non mais ñëpp ragal dee en fait. Li muy def ci sa bopp bi da koy.
Mais merci Bijou si ñu ngi lay gërëm bu baax. Je rappelle que Vidéo bi mën ngeen ko amaat ci suñu page Facebook wala ngeen am ko ci suñu site internet wala sax ci YouTube bi /TFM.
bu ñëwoon ci plateau bi.
Alors naka la bokk na ci série yi nga xamante ni moo gën a toj dëkk bi. Yéen a ngi koy seetaan dimanche d'habitude ci Télévision Futurs Médias. Man nag ki ma marqué ci série Naka la, Vivi la. Elle joue tellement rôle am. Man finalement sax dama foogoon ni really que Vivi dof la. Mais tey ndekete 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 du dof quoi.
Ndekete yoo.
Man dama foogoon ni Cisco dafa dem jël dof, fay ko ne ko ñëwal nga jouer, mais ndekete demeewul noonu. Heureusement Vivi mu ngi Sénégal. Cisco moo ñu ko indil. Cisco, ñu ngi lay nuyu ak sama benn xarit dañ doon tooñ souvent ci série bi. Day jékki-jékki woo ma ne ma: "Hee, Cisco mu ngee ñëw." Léegi nag Cisco ñëw na. Cisco, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi kontaan ci Naka la. D'abord, lan mooy sa xalaat ci ni Sénégambien yi bëggee Naka la?
Asalaamaaleykum Pape Cheikh, di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di wax ne Naka la série gambienne la buñ tourné Angleterre. Parce que dañ gisoon ne Gambia amuñ anything kind of a production boo xam ne suñ bos la. And then te dañ daan seetaan Nigerian yi, dañoo seetaan théâtre sénégalais. Ba pare ñu like ko trop, all the time dañ koo seetaan. So Gambian si ak dañ love Senegalese thing. So ñu ne why not we create our own thing, ñu am affaire yi Gambien. So Naka la noonu la juddoo, ñu ñëw, Yàlla def na ci tawféex, gars yi bugga nañ ko, gars yi ko seetaan.
Ñëpp ko bëgg.
Waaw, so
même bu guddee jàll sax, nit yi dañuy toog Quoi.
di ko xaar.
Voilà, après wax ni Cisco mu ngi ñëw.
Waaw, xam nga.
Cisco mu ngi ñëw.
Yeah. So di gërëm waa Sénégal bu baax parce que mënoon nañ koo indi, kenn du ko seetaan. Parce que ñun mënuñ dara, dañoo jéem rek. Ay xale lañ ñoo xam ne ñu ngi doog a door. Lépp loo xam ne def nañ ko mu jaar yoon, du suñ man-man wala suñ jàmbaate yaa wala dañ aay. Xëy na buur Yàlla moo ci def loxoom, waaye loo xam ne def nañ ko jaaru ci yoon. Cinéma moo demee noonu, parce que su fekkoon ne ni boo defee production, directeur bi ne ni lii ay def naa ko 100%, kon den directeur bu def film, boo demee Oscar di nga jël awards yëpp. So da nga gis ne even America da nga def big films nga am critics. So lu bees la Afrique. So bu ñu defee film, nit ñi baax na ñuy wax seen xalaat. Ñu see jàng. So di leen wax ne lu bees la, ñu ngi doog a door, ñu gën ñoo ñaanal rek Yàlla jëf ci
Li film bi naka la juddoo, film bi?
Waaw, film bi nu mu juddoo mooy dañ waxtaanoon ak kilifa gi Youssou Ndour, and then ñu am meeting ak gars yi. Fekk maa ngi doon def suma masters. Dañ waroon a ñëw Sénégal bugg a def fii benn production. So mu ne ma while you're there mun ngaa def dara. So foofu boobu maa ngi def suma masters ba pare, amuñ woon temps. Vivi dama ko gërëm bu baax parce que këram laa jël change yëpp, peinture néegam bi, yaaxa yëpp def ko pour mu nekk studio.
Man de mooy sama star, mooy moom laa bëgg ci film Man moom laa bëgg, moom laa bëgg.
It was not 100% préparé wuñ ko woon sax, waaye ñu toog ñu ne nañ def dara. So Yàlla def daal ñu mu am tuuti.
Macha Allah.
Waaw.
Mu am succès.
Mais Cisco, yow yaa ngi naan préparé woo film bi, mais man casting bi laa lay laaj toujours, parce que dafa mel ni yow da nga dem xool Gambien yi gën a rafet biir loolu, nga jël leen dugal leen ci biir film bi. Casting bi naka la demee? Noo def ba sélectionné actrice yi ci nekk? Et puis elle joue très bien leur rôle.
Yeah, because dama gisoon Vivi mu ngi def benn affaire bu ndaw Gambie boo xam ne moom moo ko bindoon, moo ko produce, mu ngi tuddoon Sarata. Mu play si rôle bu important, dem ba am cancer, mu nangu ñu dog kawaram bi yëpp yëpp yëpp. Ma gis ne kii boo ko joxee rôle dafa dem ba jeex, and then moom laa jox principal rôle bi. And then ma demee Angleterre, ñoom Marie Kumba Gomez, Bella Gassama, ñoom ñëpp ñu ngi fa te ñu doon act Gambia. Ma gis ne mun nañoo play rôle bi, so noo tax noonu laa defee.
Parce que ñoom ñëpp ay artistes la ñu woon ci base bi.
Ñoom ñëpp Waaw, ñoom ñëpp ay artistes. Léegi comme Marie Kumba mu ngi joué Nollywood, Vivi tam mu ngi joué Nollywood UK.
Bella léegi mu ngi America, but moom tam mu daan play foofu noonu. So ma ne why not, why Gambians yoo xam ne ñu ngi fa, ñu ngi def dara, ñu jël leen, ñu liggéey ak gars yi.
Ok. Vivi, ñu ngi lay nuyu, gërëm la ci sa teewaay tey ci Yeewu Leen bi. Sénégal bëgg la lool depuis que ñu seetlu la ci série bi di Naka la. D'abord dañ lay bàyyi nga nuyu ak sa fans yi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan.
Waaw, Pape Cheikh, maa ngi laa nuyu ak suma mbokki Sénégal ak Gambie ak bépp koo xam ne mu ngi seetaan tey TFM ak nag suma fans yi. Ndeke fu ma dem rek dañ maa fóon, dañ maa bëgg a trop, dañoo tax sama bëgg fee toog. Boobu moom nag ñoom moom dam leen di nuyu bu baax nag, di leen jërëjëf, kontaan naa si teral bu ñu ma teral si biir Dakar.
Voilà, nan nga def ba bokk ci série bi, ci Naka la, liñ la wax pour nga play ko ci biir série bi?
Nu mu duggee ci rôle bi?
Nan nga defee ba mën ko?
Naam, nu mu ko waxee rek.
Waaw, ni nga ci duggee, ni nga duggee ci rôle bi, waaw.
Waaw, nu mu ko waxee rek, man dama defoon suma own movie bu ñuy wax Sarata si Gambia. Man maa ko binda ba pare ma produce ko, dama dee binda movie tamit ak yooyu. So pare ma defoon si, ma act rôle bu mag. So bu mu gisee nag lu ma def si biir Gambie, si la ma woo na ma: "Ah Vivi, bëgg naa nga def théâtre bu ma def nii TFM." Ma ne ko: "Ah, loolu nag neex na, waaye dinaa try." So noonu lañ ko defee nag. Ba pare bu ma joxee rôle bi, ma seet, xam nga rek duñ ko defee, su fekkee ne bii dafa jonge, ma jonge, su fekkee ne bi dafa war a dof, ma def comme ni ñu defee, ma dem seet naka la nit ku dof di def.
Dugg ci rôle bi bu baax.
Waaw, so bu mu nekk loo xam ne mu nekk réel. Su ma waree jooy tamit, damaa jooy si suma xol, ma génnee ko, bul ku koo si taan tamit nga jooyaale man. Ñu bari nañ ne ma Vivi jooyloo nga ma, waaw.
Et puis am na épisode boo xamante ni boobu du ma ko fàtte mukk, nga nekk ci buntu kër bi, ibbi fi ñuy def mbalit bi, jël fa lekk ko et tout ça. Loolu yombul pour artiste nga dugg ci liñ la wax pour nga jouer ko.
Waaw, loolu moom dëgg la, waaye nu ma la ko waxee rek, man su ma joué dara, dama koo toppa fan a fan. Ba mel ni man maay nit kooku. So su fekkee dama dof, suma doom bi sax daf ma dee reetaan. Dama yaay naka ngaa def nii, xam nga. Because dama ko dee toppa fan fan bu nga xam ne dafa nekk si man. Su génnee rek ñëpp dañ koo Waaw, so noonu laa ko defee, nga xam ne man su ma def dara dama ko dee defa xol.
Dañ koy dund.
Ok.
Waaw.
Tey buñ la waxoon nii, dañu jox la benn scénario. Cisco ñëw ne la léegi yow yaay présenté programme bi Yeewu Leen. Caméra bi kii na léegi, yow playal, yow yaay def émission bi léegi. Lan ngay jouer?
Waaw, maa leen di nuyu mbokki Sénégal. Ñu ngi fii si biir Dakar. Waaw, Cisco ngi nii, Bijou ci Pape Cheikh. Soriwuma noonu nag, duma. Waaw.
Mais tournage bi, lan moo la ci gënoon marqué? Parce que Londres ngeen ko tourné, nekkul Afrique, parfois moyens yi dina métti pour ngeen am ko et tout ça, mais lan moo la gënoon marqué ci biir tournage yu Naka la?
La mi la moo gën a métti?
Waaw, lu gënoon neex, ñaari côté yëpp en fait.
marqué, lu la gën a
Waaw, lu gën a métti si Naka la, ni nga ko waxee, xam nga jouer si biir Europe neexut, so ñu am bul boole ñëpp nekk together bu ñu def ko, waaye Yàlla def na Cisco tamit, xam nga, ak mun-munam ak yëppam rek, ñu def yëpp mu boole mu.
Waaw, moom xaritu ñëpp la moom Cisco.
Waaw, yëpp mu def ko. Waaw, ba pare xam nga rek wolof bi tamit yombut. Lu ma ko waxee, waaye Cisco tamit ñu jàng ko, ma jàng ko ba mun ko, and then ñu def ko rek as a artiste, dangay versatile, li nga wax rek danga koo mun. Waaw, xam nga woy bi tam métti woon na, mënuma woy noonu, waaye tamit.
Ah non, parce que bu ñuy seetaan dañ naan da ngay woy loolu moom.
Ah déedéet, moom mënuma woy nag, waaye ni nga ko waxee rek dama ko jànga, ma imitate comme ma def mel ni man maa ko woy, bu nit ñi foog na maa ko woy, man suma baat neexul.
Ok.
Waaw.
Ok, inspiration Naka la, fan la jógee? Ci lu nit dund la?
Naka la ba lu dañ comme nu ma ko dee waxee rek, I am cinema. Man, everything luñ gis rek mun nañoo jàpp ne scénario la. And reality loo xam ne nii ñu nekk bitim réew, sakatuma Scandinavia ak London, Gambien su fa nekk dafa am lu bëri lu ñoo dunda. Te foog naa ne it's high time ñun ñu xaw koo fesal pour nit ñi gis si seen bopp, parce que am nañ feedback yu bëri, ñu bëri bina nañu, ñuy woo nañu, wax nañ ne gis nañ seen bopp. Comme da nga gis ne immigration and migration issue bu mag la. Love and betrayal, nga am sa xarit, xam nga, boo bokkaa moom lépp, ngeen di def lépp, nga ñëw muy ñëw sa kër, dem ba jël sa jëkkër sa loxo.
Dafa bëri, dafa bëri Europe, waaw.
So loolu lañ doon jéem a essayer rek pour wone reality of Africans yi ñu nekk diaspora bi, lu ñoo dunda, pour ñu indi ko pour
Ok, waaw.
Dama ko bëggoon laaj juste lan moo tax ngeen choisir Jàllale film bi fii Sénégal te jàllale woo leen ko Gambie, seen biir dëkk?
Well,
tax ngeen tànn Sénégal au fait?
Basically dafa mel ni Sénégal ak Gambie yëpp benn la. Waaye pour reality rek, pour wax dëgg, suñ buggee tamit suñ affaire bi gën a jàll, ñëpp seetaan ko. Fi mu nekk nii TFM, foo dem ci àddina bi moom la ñu seetaan. Da ngaa gis ne soo demee Gambie, kër boo dem am na TFM. So looloo tax ñu ne bàyyi ñu ñëw TFM ñu jàllale ko.
Pour mu gën a yaatu.
Waaw, mu gën a am success, mu gën a am views and all that. So moo tax ñu jàllale ko TFM.
En plus que Sénégal ak Gambie benn
Exactly.
Ayca, dañ leen ci woon extrait Naka la. Tey Vivi moom moo ñu seet si, Cisco mi nga xamante ni moom moo defar Naka la, moom tamit mu ngi fii, dinañu waxtaanaat ci yeneen mbir yoo xamante ni mu ngi ci biir série boobule di Naka la, di jàll ci Télévision Futurs Médias. Nañ ci xool extrait et puis juste après ñu àggali.
Sama diggante waa ji, man de xawma nu mu demee nii. Sama diggante boy bi, man de xawma nu mu demee nii. Daf ma tàmmaloon lu neex, waaye léegi xawma nu mu demee nii. Ma foog ne dootul jeex, waaye léegi xawma nu mu demee nii. Lii lan la nii, lii lan la nii, kana si jaar? Lii lan la nii, lii lan la nii, lii lan la nii, kana si jaar? Lii lan la nii? Jox naa la sama xol, baby, jox naa la ko, waat naa ne yaa ci ne say su ne. Jox naa la ko, jox naa la sama xol, baby, jox naa la ko, waat naa ne yaa ci ne say su ne.
Bëgg naa la, bëgg nga ma, loolu leer na ma. Sa boor lay bëgg a toog ma. Will always gonna love you, girl, love you, love you.
Am na daal loo xam ne neexul si mbëggeel. Naxaral sama xol dem ànd ak keneen neexul. Am na daal loo xam ne neex na si mbëggeel. Defal ma lu ma neex, ma def lu la neex, neex na. Jëfandul ma jàpp sun mbëggeel dina neex. Saa su ne ñuy reetaan sun mbëggeel gën a neex.
Sandek maam nee na waaye
suba du añ lu mat.
Moom dafa niroog Cisco de. Deret du réer.
Bilaay Adja, Adja moo bon. Waaye gis nga Adja, su ma paree ak moom, Adja naa ko def loo xam ne Adja xamul sax ku moo diggaale, du ma ne moom laalaake ma fii la ma fekk.
Lan laa def Adja? Xoolal naka laa mel. Fu ma dem ñu ne dama dof. Maa ngi xeeñ. Maa xamoon ñëpp daw nañ ma. Ñëpp bàyyi nañ ma, yow rek ma ne, yow rek ma toppa léegi, ñëpp bàyyi nañ ma, yow rek.
Vivi, nooxoor boobu defuloo ko dara. Kooku dafa bon bonam rek. Waaye billaay lii yëpp Cisco la. Cisco moo bon, Cisco moo ma bee tax. Te xoolal, man maay yow, yow yaay man. Man duma la musa bàyyi. Ak lu mun di xew, man duma la bàyyi.
Cisco bonut de.
Xale.
Suma jëkkër bonut de. Xawma lu moo xalaat. Lan moo ko jàppa ba mu war maa def lii?
Yow nag, maa ngi door a bugg a gom ne am na lu la dal. Yow ak Cisco, lu bon li la Cisco def nii yëpp, nga toog fii di ko support, dina ne Cisco bonut. Cisco bu baaxoon dina la def lim la def. Ñu laayam bu dar boobu noonu ni këriñ. Nga maana ne Cisco bonut. Kii Vivi, neen dem suma kër, neen dem suma kër.
Dematuma.
Ah?
Suma kër jëkkër laay dem, dematuma.
Hii Vivi, hii waaw, waaw, Vivi.
Suma jëkkër laay dem, dew ma fen, dew ma fen, fu maa dem, suma jëkkër laay dem.
Jigéen buy sëy da ngaa dem sa kër jëkkër.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, dinaa la fa yóbbu. Waaye xoolal léegi, xam nga léegi lu ñoo def, ñu dem suñu kër, ah, nga sangu, nga lekk.
Dew ma la la wax. Sama kër jëkkër laay def, lii mooy la ma dafa soona si lii, dama soona. Ma nekk si benn bi ñu naa dama dof, dama dof, lii mooy la.
Waaw, baala man, dama la ñaan ngir
Dama res sama kër jëkkër laa la wax, dama res sama kër jëkkër, dew ma, man ma toog fii. Ñu naan dama dof, dama dof, defuma. Lii mooy lan, sama jëkkër laay def, damaa dem. Damaa dem, bàyyi ma, damaa dem.
Mais Cisco, li nga def dara rafetu ci. Vraiment yow daal dañ lay dóor sax, nañ dem song ko, jógal. Yow daal li nga def dara rafetu, nañ dem dóor ko, nañ dem xeex ak moom, jóg leen. Nañ ko dem song, jógal, jóg leen. Ñu dem song ko. Li nga def vraiment rafetul. Dara rafetu si. Et puis mu jël, man li ma ci rey mooy poupée bi mu yor naan.
Ndeysaan.
Deret du réer.
Deret du réer.
Boobu nag gars yi dañ ko def pour toroxal ma ci affaire bi. Parce que bokkul si script bi. Mu ñëw, Bella ne ko wax, gis nga nu mu mel ak ñaawaayam comme Cisco rek, nañ ko ji.
Deret du réer.
Gars yi dugal ko ci. It was great. It was great. I mean,
mais kontaan nañu lool. Yaa ngi Sénégal ba ñaata time fii?
Suba laa ñibbi, incha Allah.
Oh, mënoon nga toogaat ba ci kanam.
Dama delluwaat Angleterre.
Ok.
Àjjuma soobee Yàlla.
Lan mooy sa projet yi, lan ngay defaat pour bégal ñu?
Ah waaw, maa ngi binda la ni ma la ko waxee, maanaam day binda movies. So maa ngi si kawam nag. Maa ngi ñëw ak beneen series.
Incha Allah, incha Allah. Ñun ñu ngi koy xaar ah.
Waaw.
Lu ngeen defar rek indi leen. Télévision Futurs Médias, TFM mu ngi fi pour ñëpp.
Yëpp benn la, waaw.
Kontaan.
Sénégal ak Gambie yëpp benn la. Ñun tam jërëjëf si jàppale wala ñu jàppale.
Kontaan nañu.
Maa ngi wax waa Sénégal tam ne jërëjëf si jàppale bu ñu jàppale ak suma fans tamit, merci.
Ok, thank you. Cisco, kontaan nañu. Projet yi ñëw lan la?
Waaw, fi mu nekk nii comme Naka La jeex na. And am nañ benn 15 episode 45 minutes series bu ñoo bugg a job, comme like inspiration bi si Empire lañ ko amee. Gis nañ ne Empire is one of the biggest films. And su si Yàlla àndee, Yàlla def ci loxoom, xëj na suñ amee sponsor yu baax, bugga nañ boobu Sénégal lañ ko bugg a defee. And then ñu ngi work on boobu, script bi pare na, everything pare na, léegi production bi ak casting bi rek a des. And su si Yàlla defee jàmm, ñu ngi bugg a def season 2 Naka La. Boobu bugga nañ koo gën a togga, gis suñ faute yoo xam ne def nañ ko ci season 1 ak difficulties yuñ am ci season 1 yëpp ñu rectifier ko. Ñëw ak loo xam ne ni is different thing.
Ngeen ci boole ay Sénégalais?
Non, waaw, because affaire bi nu moo demee trans la moo de jógee Angleterre.
Parce que ay Gambien rek laa.
Sénégal, Gambie, and then ñu delluwaat, noonu lañ ko bëgg a defee, incha Allah.
Voilà. En tout cas ñun kontaan nañu, ñun xam nañu da nga bëgg Sénégal. Fii li nga fi nekk, ñun xam nañu ni bëri na, moo ëpp sax lu ngay nekk Gambie, parce que tout le temps da ngay def, da ngay xeex pour que lépp nekk benn, Sénégal ak Gambie. Te wane ngeen ko ci Naka La bi, ñu ngi lay gërëm. Et puis di la féliciter encore, ñu ngi xaaraat yeneen movie, yeneen série yi pour sénégalais yi ak Gambiens yi mën ci profiter.
Pape Cheikh, thank you very much. Li ma wax rek mooy kontaan nañ trop. Parce que bu ñu ñëwee ba léegi gis nañ sénégalais ni ñu jàppale ak yéen ñëpp, because dama feel ne it's one family. Because mënoon nañoo ñëw ñu siis ñu, o mënoon nañoo ñëw ñu won ñu kanam boo xam ne du loolu. Yéen ñëpp a ngi def production, yéen ñëpp a ngi def série. Ba pare yet still all the time soo la ñu gisee yéen ak ñoo encouragé, yéen ak ñoo jox love. Comme nu ma ko dee waxee.
Mais parce que Naka La dafa neex ah, bu neexul woon après ñun duñu kii ah. Xam nga man fu ma la romb laaj la Vivi. Moom sénégalais yi ñoo ko bëgg ak yeneen acteurs yi nekk ci Naka La. Merci Cisco, ñu ngi lay gërëm bu baax, di nuyu tamit suñu xarit yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan ci dëkk yi nekk Gambia yëpp, yéen ñëpp kontaan nañu. Man partie bi moom a gën a neex ci Naka La. Xoolal Vivi, ibi polu mbalit bi, jël lekk bi lekk, voilà. Donc nit booy def dara da nga ci tooy xepp, te moom tooy na xepp ci, tax na ci rib quoi, ci série boobule di Naka La. Ba léegi rek ñu àndandoo ak yéen, ñu ngi jeexal 11h, Télévision Futurs Médias, yeewu leen, 9h38 mooy doog a jot. Alfi nag la ñuy fekk ci waañ wi, tey daf ñuy toggal macaroni, mais nee na du ko tufe. Man damaa bëggoon mu tufe ko. Ñu ngi ànd ak beurre Sofia, beurre bi ci vitamine yu bëri yi. Bu ñu xoolee li ñu Sofia indil ba noppi, Alfi toggal ñu li mu ñu indil tey muy macaroni. Vitamine yu bëri yi ngay toggee sa macaroni au fromage.
Waaw Pape Cheikh, comme niñ ko annoncé ci suba, toujours avec les beurre Sofia, toujours muy bu ñu gunge ci waañ bi. Tey moom daf ciy taqrib parce que dama koy utiliser pour defar sama sauce béchamel bi nga xamante ne Da ciy niin mbat tey moom.
Da ci niin mbat. Na beurre.
Na beurre.
Bu la neexee fromage ko.
Bu la neexee fromage ko. Sànni ci tuuti muscade.
Giis giis gi giis row gi gin giis giis gi giis gi giis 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 gi giis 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 giis.
Bi xanaa bu bees la.
Na beurre.
Na beurre kay.
Bu la neexee fromage ko.
Waaw, def sànni ci muscade, tuuti soble.
Rëjëgin réew gin réew gi gis gis gi gis gi gis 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 gi gis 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 gis.
Waaw Pape. Papa dara.
Ok.
Du jàmm de, lii de du jàmm moom.
Ah,
Ay waay, lii lu mu doon?
Yéen.
Ça va?
ah,
Tu vas bien?
Ba jàmm.
est-ce que moom mi ñëw sax jëlul li dof bi def ko ba
Waaw, man tamit je vous pose la question aussi ah.
ndax gis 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 baa ngi bëgg a bëri de.
Mi ngi ba ëpp de, gis bi kay mi ngi bëgg ëpp.
Te da koy def ak xarañ ak doole.
Donc comme ni ma ko waxee, ni ma la ko waxee Pape Cheikh, beurre Sofia bi dafay baax ci ay maanaam ay pâtes yu ñuy togg, macaroni, spaghetti yi, bu fekkee ay penne yi lañu tànn. Suñ ko baxalee ba pare, dañuy tibb tuuti toujours ci beurre Sofia bi pour mën ko si def. Mu lay permettre nga am ay pâtes yoo xam ne du collé, maanaam da nga koy boo koy utiliser da ngay tibb pâte bu ci nekk day détaché wu, donc du dajaloo. Donc comme ni ma ko waxee, dama ko jël léegi def ko ci sama casserole bi, maanaam pour mën a defar sama sauce béchamel. Donc bu seeyee, ma jël sama soble ak tuuti laaj, njëkk ko rosi, maanaam def ko ci biir casserole bi, maanaam yëngal. Donc day nekk benn sauce boo xamante ne soble bi ak laaj bi laa njëkk rosi. Donc bàyyi ko tuuti mu maanaam mu dee. Après ñu soog a ñëw def suñu meew Sofia, def suñu farine boo xamante ne daf ñuy jox suñu benn sauce béchamel. Donc mën nañu xaar tuuti, maanaam soble bi xaw a dee, pour buñ koy lekk ñu bañ a daj ci soble yi. Jël lu toll ci 2 kuddu farine, donc def ko ci biir, donc mélanger avant ñuy jël sunu fouet bi.
Et puis xet bi dafa neex, bu ngi xeeñ ba fii.
Waaw, mi ngi xeeñ parce que loolu waaw, beurre Sofia bi la rek.
Pour ñi am odorat bu normal, ñoom xet bi dafay neex ci ñoom actuellement.
Xam nga beurre Sofia moom fu mu dem rek day neex.
Ouais.
Waaw,
Pour les gens qui ne sont pas malades. Les nit wérul là.
pour les gens. Waa, xet bu neex la Pape, parce que xam nga soble moom c'est commun, xet la boo xamante ne dañ koy faral di noyyi.
Waaw, quand même. Ouais.
Donc dañuy bàyyi tuuti maanaam sunu mélange jàpp, maanaam ba nga gis ni farine bi xaw na doore tuuti ak soble bi. Donc ñu ñëw def ci sunu meew. Donc juste rappeler que comme ni ma la ko waxee, macaroni, parce que fii tam ay professionnels ñooy seetaan, ça c'est des coudres rayés, mais yëpp benn la, ah, def ci ak kii la, sotti ci la.
Sotti ci ak def ci la quoi.
Waaw, sotti ci ak def ci la.
6 ak 6 ak 9 la, boo ci juutal mu nuru moroomam.
6 ak 9 la rek. Waaw, mu nduru moromam. Donc bii bu ñorul bi la, bii bu ñor bi la. Donc rappeler aussi que pour xale yi nga xamante ne du ñu consommer ay, bëgguñu ay sauce, te en général dañuy faral di am ay jaare, mën nañu di jël ay pâtes yoo xamante ne nature la, dañ ko baxal nii pour jox leen ko sans pour autant def ci beurre, duñ ci def meew, duñ ci def sauce.
Ah,
Donc daf leen di permettre ñu lekk, maanaam parce que bu ñu amee yenn feebar yoo xamante ne daf leen di déshydraté, dina leen permettre ñu lekk te du leen andil benn gàllankoor. Donc dañuy jël sunu meew def ko ci mélange bi ñu wane léegi, muy soble bi, laaj bi ak farine bi. Donc ñu jël meew Sofia bi def ci biir. Donc bàyyi ko tuuti mu épaissir le temps que ñu koy assaisonner. Noix de muscade, xorom ak poobar. Donc on met le tout. Donc au fur et à mesure ñuy yëngal, da ngay gis ni pâte bi dafa, sauce bi dafay dem ba épaissir. Donc mën nañu def sunu poobar. Bijou.
Quantité farine bi.
2 cuillères à soupe. Soxlawul muy bëri ah. Donc ñu def sunu poobar, def sunu xorom.
Bëggoon def ci farine.
Donc bàyyi mu épaissir. Andi naa tey ñaari xeetu fromage.
Boo ci defee farine bu bëri dina mel ni li Kouthia togg barki démb ci Kouthia Show.
Seetaan nga ko Pape?
Kouthia bi mu lekkee loolu ba tey liggéey siwul.
Du mën a liggéey si kay.
Non mais loolu mu togg lan la?
Ah, man de xaw ma.
Xanaa supervisé wuloo ko?
Loolu moom dama doon ragal sax ñëw ñu ne ma est-ce que joxuma ko recette.
Ah, naan ko tutu yaay togg wala maay togg?
Waaw.
Tutu ne ko yaay togg, man looloo ma rey ba ma dee. Tutu yaay togg wala maay togg?
Wala may toog.
Wala may togg.
Ñamal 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 tutu ñamal. Ñamal tutu ñamal tutu.
Donc andi naa Pape Cheikh.
Loolu moom bu ngeen ma ko mënoon tegalaat wala ca kanam, ce serait quand même bien.
Déet Pape, Pape da ngay xaar bala ñu koy méngooleeg li may togg.
Ok, waaw, baal ma, baal ma, je ferai plus ça, dootuma def.
Xaaral ba ci kanam nga teg ko bal, waaw, bala ñuy foog ni
Ñu ngi même heure.
Waaw, baal ma. C'est que dama doon bañ rek parce que
recette bi sax ci man la jóge.
Déedéet, sa recette la.
farine bi al wuy ma,
Damay bañ recette bi ñu ne.
Ah.
farine bi Kouthia def dafa ëpp. Te da nga doon sotti farine, bëgguma woon farine bi ëpp aussi comme bu Kouthia bi.
Ah non, fii léppay du lépp la ñuy dosé.
Waaw, kon teg maa wax li mu wax tutu rek, Pape yaay togg wala maay togg?
Ah Alfi mooy togg.
Waaw.
Pape toggul, Alfi togg. Donc Pape Cheikh, il faut juste rappeler que tey ñaari fromage laa andi.
Waaw.
Muy lay day meur bi nga xamante ni dama ko déedéet, lay day meur.
Kan lay Bamba Seck? Ah, lay day meur. Lay quoi?
Lay Daymer.
Le nom de mon beau-frère.
D'accord, lay Daymer.
Donc ak gruyère bi nga xamante ne moom tam dama ko râpé. Donc am naa fi persil. Donc ñaari façon yoo xamante ni Fromage la, waaw.
C'est quoi lay Daymer, fromage la? D'accord.
Donc su fekkee amuñu four, mën nañu def beurre sauce béchamel bi. Donc delloo si pâte yi, def ci fromage bi, déguster ko noonu. Mais il faut rappeler que waruñu bàyyi pâte bi mu ñor xomm. Donc su fekkee dañ ko war a def cuisson buy terminer au four, dañuy togg pâte bi ba mu al dente, maanaam ba mu nekk si diggante ñor ak ñoru. Donc parce que dafay amaat beneen deuxième cuisson. Léegi mën naa jël persil bi nag def ko ci biir, maanaam ci biir sauce béchamel bi. Et puis ma jëlaat sama nu mu tudd macaroni, def ko ci sauce bi.
Ah, da nga koy mélanger, ah, da nga koy jaxase.
Ci sauce béchamel bi. Donc après ñu jël nag pâte bi, nu mu tudd fromage yi, maanaam soog ko def ci biir. Donc il faut rappeler que il faut ñu bàyyi mélange bi warul dang-dang, maanaam dafa war a am sauce. Donc nii mën nañu dolliwaat tuuti.
Mais man bëgguma ay macaroni yu amul yàpp de. Yow su togg yi togg tubaab la.
Ah mais Pape, yàpp baaxul, yàpp bu bëri baaxul.
Dara nekku ci.
Yàpp bu bëri baaxul.
Dañ koy wàññi nag.
Dañ koy wàññi. Surtout lii Xam nga des fois reer yi, xam nga des fois reer yi.
On mourira tous de quelque chose. Man moom bu may dee dama yàpp rek.
Des fois reer yi day tardé, xale yi duñu mën a xaar. Donc mën nga defar sa benn pâte au fromage parce que
Mais nga teel koo togg.
Yow kii li mu amul yàpp na xari na ko.
Xamoo dog.
Non.
Donc nii bu ñu ñëwee ci Ñu ñëw andi maanaam fromage bi.
yàpp bu nooy rek. Waaw nga.
Ah waaw, yow Bijou tey yow rek ay lekk tey. Yow rek ay lekk. Léegi li ci des dama koy denc, maanaam bu may gratiner dama koy verser waat ci plat bi nga xam ne mooy dem ci four bi, pour mën ci dolli des ci fromage bi. Mais stade bii rek su fekkee amuñu four mën nañu ko déguster nii.
Ok.
Mais su fekkee nag dañu am four, mën nañ ko terminer ba mu jox ñu benn effet bu assez croustillant, boo xam ne dañ moom ngay am ci kaw, pour jox Bijou Ndiaye mu mën a déguster.
Mu mën a lekk quoi, ok.
Donc nii rek lay demee Pape, le temps que ñuy yëngal rek. Nga terminer sa rubrique rek ñu déguster.
D'accord, le temps ñu recevoir invité yi.
D'accord.
Alors ñun ñoo leen ko diggoon, on reçoit tout de suite waa Akhlou, et puis damay aaral su ma leen di présenter ñoom. Akhlou Brick Paradise. C'est-à-dire brique bi laa jël sopp bi brick jël ko dugal ci brick parce que ñoom ñooy cooy su sénégalais yi depuis un moment. Ajame sama ñeme, ajame sama ñema, ajama may ñeme, ajama ñama ñama. Et puis ñooy groupe bi gën a réew ci groupe de rap yi parce que dañu xam ne dañu mën li ñuy def, donc du coup ci seen titre yi dañ ciy réewantu quoi. C'est-à-dire publicité jàmbur sax bu ñu leen ko joxee pour ñu def ko dañ ciy réewantu. Sama choice sama choice nga sama ñeme ñeme ajama choice nga. Alors nous sommes ce matin ak waa Akhlou Brick Paradise. Et puis ce qui est plaisant, ils sont en train de préparer une tournée ak un événement pour annoncer seen tournée. Les gars, nous sommes ravis de vous recevoir ce matin. Depuis démb gars yi ñu ngi may woo di wax ni ñuy xaaree seen présence tey ci Yeewu Leen bi. Ñu bàyyi leen ngeen nuyoo. Asama nga ni nga anama mais la lay wax foofu asama nga ni nga man su ma leen dégluwee depuis ma dégg leen dama am envie nekk rappeur quoi. Asama nga ni nga asama naay na nga Sama na nga sama nice ni nga sama choice ni nga sama choice ni nga.
S'il te plaît.
Man maay aka Kalz number 2.
Naa la booleeg réalisateur bu mag bi après mu.
Yow man damay def émission hip hop. Maa xalaat di liggéey télé bi te seetaanoon. Bienvenue les gars, ñu bàyyi leen ngeen nuyoo ak téléspectateurs yi.
Ak say fecckat.
Salaamaaleykum.
Eh non, kii mag muy njëkk a wax de. Kan mooy grand? Kan mooy grand bi? Bàyyil paa bi nuyoo quand même. Na paa bi nuyoo ba pare quand même.
Ok, salaamaaleykum.
Respectel paa bi.
Salaamaaleykum Mbour, salaamaaleykum Sénégal. Salaamaaleykum Afrique wërngal képp, àdduna wërngal képp encore une fois. Donc ñuy nuyu li nga xamante ni ñooy téléspectateur TFM yi ak téléspectatrices yi nga xam ñoom ñëpp ñu ngi scotché wu. Di leen nuyu yow Pape Cheikh, di nuyu Bijou, di nuyu Fama, di nuyu suñu système Mado.
Alors man li ma gën a phrase bi ma gën a bañ ci nit yi di ko wax ñun animateurs yi yooyu ak yéen ñi ñuy invité mooy ñuy scotché wu ci télé yi. Tu penses que nit ñi c'est dañoo jël scotché seen bopp seen ay télé?
Ama woon loolu.
Pour man loolu la kat. Oh, àggali àggalil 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 àggalil.
Ok, donc ñu ngi nuyu ñëpp quoi, di leen waxaat encore une fois nii fii moom suñu kër la.
C'est sûr.
Ni Akhlou Brick ñëwaat na tey TFM ak ban émission Yeewu Leen. Here Rijal aka Deyza Kala aka Serigne Sénégal. That's what's up.
Yeah. AKA.
Salaamaaleykum Sénégal.
J'adore
Waaw.
AKA.
Here Arafat aka Serigne King yi, donc may nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, di kontaan bu baax ci teew fii bu baax, jërëjëf.
Aka Bouba Ndour, aka Alfi. Mais aka lan la? Yéen du ngeen ñu may jàmm ak aka, yéen rappeurs yi. Ñu dañu sonn ci aka, ñëpp aka. Mais aka lan la? Lan mooy aka?
AKA mooy as know as, ñu gën koo xam ci, ñu gën koo xam ci.
Tur bi ñu koy kii en fait.
Yeah, mooy AKA.
Ah, mooy ñu gën ko xam ci.
Yeah.
Mais lu tax yéen ñëpp ngeen koy wax?
Ah, ndaxte ku ci
ñi ñu gënul xam ci sax dañuy wax AKA. Ay inconnu dañuy toog naan diw aka diw, c'est-à-dire ñoom xamuñu leen ci ba di leen gën a xam ci.
Ci beneen bi.
C'est grave.
Du yow yaa ngi nii.
Vous abusez avec votre AKA.
Amadou Diallo aka Baye Cheikh.
Mais on est très content de vous recevoir ce matin. Pourquoi? C'est-à-dire 2015 bi bett ngeen ñu bëri ah. Bi ngeen di def carton, tombé na non seulement ak groupe de rap yi bëri, artistes rappeurs yi bëri, grand yi itam bàyyi luñ ko booy yi, parce que ñoom ay carton yu doy waar la ñuy def, mais ngeen def li tubaab tuddee sortir du lot. Way bu ngeen génnee mu nekk hit. La preuve, Bande FM bi, Akhlou Brick Anytime dafa jàll ci émission hip hop yi, télé bi, Akhlou Brick Paradise.
Facebook, Facebook.
Est-ce que mën nañ ma génneel Bouba Ndour ci ginnaaw foofu?
Dafay
Ah, aka rakku Youssou Ndour, aka rakku Youssou Ndour, est-ce que mën na génn plateau bi, please? Aka rakku Youssou Ndour, mais ñu gën koo xam du loolu lay tekki.
J'aime le
Ñu gën koo xam ci Mr
Ok, d'accord. Ah, mais loolu fàtte naa sama question sax.
Nu ñu def ba gën a génn ci loolu?
Voilà, sortir du lot bi, waaw.
Rappeurs yi bëri na, 3000 groupes quand même.
Please, voilà, thank you, aka.
Yéen ngeen fexe ba génn ci ba même ku leen xamagul woon sax, bu dégloo woy bi danaan ñi woy ñi mais aay nañ de.
Xam leen ko. Ouais.
Yeah, bon, loolu dañuy encore une fois santaat Yàlla rek. Comment mooy que di du ñu wax ni nous sommes les meilleurs, mais à chaque fois nous avons la
Et vous faites partie des meilleurs nag quand même, hein. Il faut pas être modeste.
Loolu dëgg la, mais aussi nous avons la certitude de dire que nous sommes uniques quoi. Nous sommes seuls.
Macha Allah.
Li ñuy def ñun la avant tout quoi, si ñun lay génnee, ñun ñoo ko gëm. En même temps aussi di wax ni garaat bi ñu am ci rap, ñu ngi ko jëlee ci suufa xiwte. Juste que ni 2015 wala 2016 bi lañ ñu gën a xàmmee.
2015 seen at la en fait.
Waaw.
Atu Akhlou Brick Paradise.
Waaw, parce que loolu dafa bokkoon ci li nga xamante ni moom lañ gëmoon. Dañu ne woon 2011 buñ ci demee ba toll fa, il faut que Sénégal xam ñu, waaye maanaam dégg ñu daal. Donc ñu génne sound ñun la boy kan dem université, car c'est le Sénégal en miniature. Fekk nañ fa xeet gu ne, ñu fay wane fa suñu bopp. Ñu ñuy déglu si benn sound mooy ñun la boy kan, comme li ngay wax rek, démarqué boobu noonu. Parce que tolloon nañ foo xamante ni hip hop Galsen mooy li ci amoon mooy que ni kenn ku ci bëggoon a génn rek, il faut que nga wéeru ci benn grand. Te grand yi mënuñoo jàppale ñëpp. Donc il faut que yow tam nga jël say responsabilité bopp, daal di nag démarqué wu. Moo taxoon sound boobu nekkoon ñun la boy kan, te tey nekkul remords. Am nañ ci satisfaction, maanaam Aljana Gang bi, Paradise bi ñu doon wax ci ñun. Am nañ ci satisfaction, on a le sourire quoi, ñu ngi ciy reetaan. Parce que tey gis nañ suñuy morom yu bari ñu ngi démarqué wu ci loolu noonu tey pour dem gëm seen wéyu bopp bën a noppal, faciliter la tâche. Tey bu ma ñëwoon ci lu ci mel ne tey grand Bouba Ndour ne ko may ma ñaar dërëm te sama loxo dara nekku ci, du yomb. Mais il faut que sama loxo dërëm am ci, ma ne ko mottalil ma. Su boobaa day sawar pour job ak man. Ah, loolu moom moo nekkoon suñuy ambition ci affaire bi quoi, moo tax nga Boobu bon, c'était en 2011.
Boobu 2011 la woon.
Tey 2015 na ñu ne ak 2014 ñu ne dañuy gis teg ñu suñuy bët, moo tax ñu génn li nga xamante ni mooy loolu. En même temps aussi mettre la pierre à l'édifice. Comment hip hop Galsen, bu ñu fekkee mu nekk 10 personnes, dañuy def mu doon 11, comme ça bu ñu fi jógee ñu ne ah, 11 personnes yi Akhlou Brick moo ko fi def. Donc mooy ñi nga xamante ni daanuñu woon kife hip hop, lu ci mel ne yenn jigéen ñi nga xam dañu ragaloon parce que y avait des mots orduriers, y avait des mots un peu vulgaires à travers la hip hop. Léegi ñoom dañuy ragal, dañ naan ñee daal ils sont dangereux, du ma leen jege.
C'est trop hardcore pour
Waaw, donc il nous fallait qu'il y ait la forme quoi, ñu def ci mu am forme. Su boobaa boo duggee si boppam, même si tu étais une illusionniste, di nga xam ni fii nii c'est le monde de la réalité. À travers li ñuy wax, lu muy neex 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 yëpp, message bi ñuy jàllale dëgg la quoi, di nga ko déglu.
D'accord.
Ba pare même ci rythme bi, du rythme boo xamante ne c'est trop dur à écouter, du rythme boo xam ne day metti. Quand tu écoutes ça, non seulement il y a le message, mais aussi il y a le son bi nga xam ne mun nga ci.
Man seen woy boobu ni ma neexee na nga ne nga na nga na loolu la nga ci wax. Xanaa xaw ma man boobu noonu ak woy waa Nigéria yooyu, ñaar yooyu rek laay déglu tout le temps sama kër, à part Kiné Lam bu moo dee déglu beneen genre musical. Alaaji bi laay déglu, alaaji sukkum suk alaaji.
Alaaj daa am tama.
Alaaji.
Si Alaaji bu woy waa Nigéria la ak Akhlou Brick Paradise ah. Asama nenga niga asama so niga asama seme niga. Je te jure ah, moi j'adore j'adore.
Li ngay wax ak li ñuy wax moo mën a.
J'adore ce titre ah.
Mais xam nga looy def, da ngay fexe jàng parole yi, comme ça boo waxee sama choice mën ci wax day am feeling. Ni wala nga ni sama choice ni Sarata, wala nga ni sama choice ni ku nekk pour nga mën a distinguer tur yi. Donc à chaque fois ñun dañuy utiliser ci facilité des mots.
Ñun suñu micro yi dafa baax de jarul.
Waaw, à chaque fois dañuy utiliser ci facilité des mots di teg li nga xamante ni mooy que li ñuy gis ci nit ñi ak li nga xamante ni moo gën a ordinaire, ci loolu la ñuy bind. Par rapport ak sama choice, am na benn moment boo xam ne dañ doon gis Sénégal vidéo yi doon daw en boucle la doon dawee, comme ay ndaanaan, comme ay kuy fëgg, comme ay son yu mel nii, ay son wu ay njaram lambul. Donc c'était ces sons là yi doon passé à la télévision en boucle. Donc on s'est dit pourquoi pas ñuy seetaan lii te inspiré wuñ ci lii. Donc il y a la facilité ñu inspiré
Et puis boo gisee moo wax la di ko woyee nii, chance bi ngeen am mooy, c'est-à-dire même ñi consommé wul hip hop dañuy déglu Akhlou Brick Paradise.
Loolu moo nekkoon objectif bi. C'est-à-dire da ngay gis ni public yu hip hop ñeneen ñi ñemewuñ ko. Donc fallait que ñun ñu def si loo xamante ni ñeneen dañ koy ñeme.
Seen
Burijaal di utiliser ah sama choice day toog ci xaw ma faram lambul, day toog ci pooju ndeyam ba dégg njaram lambul.
Ah oui,
Donc on n'a pas créé ces mots, ci mbalax bi lañ ko gisee, mais suñ ko abordé ci hip hop day intéressé ñeneen ñi nga xam
Ñi ko woy ci mbalax bi sax dañu ko jëlee tamit ci traditionnel u Sénégal.
Actuellement sortie bi ngeen def, sortie album événement ngeen def, bi ngeen ko génnee ba léegi, yan retour ngeen ci am ak lan mooy projet yi après sortie d'album bi?
Yeah, that's what's up. Loolu aussi dañ ciy sawar tontu. Album bi bu mu génnee depuis le 17 octobre, on a laissé le temps au public de consommer, comme ça ñoom tam ñu mën ko déglu pour xam lan mooy album bi. Te tey jii nii retour yi ñu ci am yëpp satisfaction la, on peut dire, parce que satisfaire na leen, kontaan nañ ci. Moo tax tey ñu mën a am sañ-sañu dem na dañuy exposer li nga xamante ni mooy album bi. Mooy en terme de spectacle, en terme de concert, tuddee ko Raise Up Tour, nga xam ça concerne tout le Sénégal. Ndax dañuy woo ba au fin fond du Sénégal pour Akhlou Brick. Ñu ne loon mënoon nañu ñëw, mais il fallait que temps bi jot. Te temps bi jot na, mooy ñu exposer leen li nga xamante ni moom la ñu liggéeyoon ci album bi, pour exposer leen ñoom ñëpp ñu consommer ko. Moo tax le 15 janvier incha allah ñu daal di ciblé fële moo xam te ni, comme le dit Pape Cheikh Diallo souvent, Kër Daniel.
Kër Daniel la de.
Donc aussi ñuy dem foofu.
Mooy point de départ bi.
Mooy Sorano.
Ah oui, ah oui.
Waaw, le 15, le 15 muy incha allah ce vendredi.
Vendredi.
Foofu la ñu bëgg a dem pour teg fa li nga xamante ni moom mooy suñu premier spectacle. Comme li may wax rek, que ni hip hop am na place foofu. Parce que depuis 88 bu ñu demee ba heure bii nii te ñun booy yi mënuñu fa am accès, c'est parce que dañu ñemewul. Te dañu war a mën a accéder ci lieu yooyu nga xam ne tey jii nii dina tax wane ni un artiste mooy c'est quelqu'un qui participe au développement du pays.
Son pays. Surtout que vous êtes des jeunes en fait. Dem leen defi leneen, mais da ngeen préférer nekk ay entrepreneurs vous-même.
Merci beaucoup.
Parce que il faut rappeler que événement wu vendredi bi da ngeen di gën a inciter boy yi ñu nekk ay entrepreneurs. Yamu leen rek ci hip hop bi. Da ngeen di inciter nit ñi, xale yi, won leen ni ñoo moom Sénégal léegi.
From nothing to something, nga nekk koo xamante ni amoo dara, nga dem ba am dara. Te loolu da nga koy teeral liggéey. Li nga koy teeral liggéey aussi pour lancer un appel. Parce que loolu dafa bokk tey pour que yenn autorités yi aussi gën ñu jox respect. Respect mooy bu ñu yaakaar ni nii c'est des boy rek, boy rappeur, boy rappeur. Nous, nous contribuons sur le développement. Dañuy participer ak actuel lu bare bari. Comment? Comme nous avons comme exemple tey, boo tegee Sorano concert, tu as payé la salle. Fay nga BSDA, contribuer nga ci état. Fay nga perception, contribuer nga ci état. Y aura le transport. Chauffeur bi dana jënd essence.
Plus de 100 personnes ñooy liggéey seen.
Am na ay appel Sécurité da nga koy fay.
liggéey autour de vous.
Ainsi de suite, ainsi de suite.
Liggéeyloo nga ñu bëri.
Léegi Sénégal googu yëpp lan moo ko taxoon jóg? Ñaari bopp. Kon ñaari bopp yooyu mérité nañ tey corridor wala ay genre yeneen festival yoo xamante ni dañuy récompenser Benn école boo xamante ni c'est administratif.
Yeneen reconnaissance.
État ou président day ñëw pour jox leen ay décor. Ñun tamit nous sommes des Sénégalais et on mérite ces décors.
Yéen ñaar da ngeen di jàng ba léegi?
Waaw, ñu ngi jàng ba léegi.
Waa, feeñ na ci yéen.
Léegi balaa ñuy jeexal partie bi nii, dama bëgg avis mais Bouba doo ci wax avis professionnel rek laa bëgg, parce que gis nga Akhlou Brick Paradise, un minute rek, astafurlah, une minute rek, avis professionnel laa ci bëgg.
Da ngay tekk jaaro bi ba pare. Rapidement, balaa Mamadou Mouhamed Ndiaye di revue de presse, Mahmoud mu ngi toog. Eh Mouhamed Ndiaye, sama boy yaa ngi nii de, ba ma fontoowee ñoom laa lay booleel de. Eh boy, eh boy, man dama am gang de, boy yi laa lay booleel. Ñu teg la benn brique. Lu leer laa la wax, mais avis professionnel laa bëgg. Noo gisee Akhlou Brick Paradise?
Non, moi je les aime bien. Man seetaan naa leen ci kii Show of the Year. Demoon naa seetaan. Je trouve que hip hop bi dafa ci li ñu wax yëpp, li ma si retenir mooy accessibilité bi quoi, c'est-à-dire musique bi ñuy def mu nekk musique boo xam ne ñëpp mun nañ koo Voilà, mun nañ ko consommer quoi.
consommer.
Sinon rek dañuy xaw a xam nga ils ont toujours stigmatisé rap hip hop bi quoi. Donc hip hop bi dafa bëri ay style. Am na ñoo xam ne dañu am benn public bu ñu adresse, waaw.
bëri ay tendance.
Et puis c'est pas mauvais ah, hardcore, mais aussi am na lii aussi. Te bon, lii c'est moo gën a nekk mainstream quoi, moo gën a nekk, moo gën a général. Ñi nga xam ne sax nécessairement du ñu déglu hip hop mën nañ ci gis seen bopp. Et l'autre chose mooy le fait que ñu inspiré wu aussi si folklore bi. Xam nga, c'est très seetaan naa leen vraiment, man loolu laa ci retenir woon et voilà.
Et puis inspiré wu nañu sax ci Kouthia.
Voilà.
Kii wa ngi ñëw.
Ci lépp parce que
Aara ngi ñëw. Aara ngi ñëw.
Parce que xam nga lan moo am solo ci lépp looy def rek, su amul identité.
Booy dañoo muus de.
Waaw, dañu muus ba pare. Non, ay sénégalais lañ sax.
C'est vrai ah.
Waaw, boo bëggee doxal dara fii, da ngay def li nga xam ne S'identifie.
li ñu ci bëgg.
Ceebu jën la ñuy lekk chaque jour.
Ah oui, ah oui.
Loo hardcore hardcore, ceebu jën bi amul hardcore.
Loo alfi du tee bu 2 heures jotee nga lekk ceeb bu niin. Waaw, quand même.
Bien que macaroni bi waroon na am tuuti yàpp nag, wax fa dëgg.
Oui, quand même, macaroni day ànd ak yàpp quoi. Merci, merci, merci Bouba, avis d'expert la. Donc tu vois, ñëpp ñëpp kontaan nañu. Y a plein de gens yuy bind ay messages di ñu laaj nan la ñuy def ba am billet pour mën a fekkee événement bi, incha Allah vendredi, Théâtre National Daniel Sorano, parce que njëkkante la. Et puis li ma ci neex mooy da ngeen ko tuddee seen jigéen bi Zeyna. Yéen a doyee di nag.
Parce que moom tamit.
Yéen ngeen bàyyi ma fi, bàyyi fi Alfi, bàyyi fi Fama ak Biso, xale yi ngeen tuddee ko ngeen.
Kenn du ko tuddee.
Zeyna bokk ci marraine yi, ah, c'est grave.
Ah ok, non.
Pourquoi Zeyna?
Non, dafa benn suñu waay la benn.
Ah, elle vous adore.
Waaw, donc leneen li mooy que tamit li nga wax léegi ci entrepreneurship bi ak leadership bi ñu teg. C'est-à-dire en étant jeune ba pare, te waxuñu sax nga nekk jeune, mais nga jógee sax fu sori. Ah donc ñu fort ci moom, donc ay nit yoo xam ne même fii nii TFM. Y a Books aussi. Moom tamit ci entrepreneurship boobu la bokk. Donc y a Aladji Man, y a d'autres yoo xamante ni yëpp xam nga ak Solma avec Niga Dia. Donc voilà, ñooñu ñëpp ay jeunes lañ ba pare en restant jeune ils contribuer nañ ci développement dëkk bi, créer nañ benn entreprise. Même bu dul dara, Zeyna aussi, elle vient de Tamba, donc ñëw ba fii jéem a bokk ba ñëw bu xante
bokk na de. Fan yii day feeñ matin feeñ soir.
Loolu moo nekk.
Bokk na lool.
Loolu mën na englober jeunes yëpp yi nga xam ne ñoo fi ne, parce que mënuñu citer ñëpp. Mais comme tournée bi day continuer, du Dakar kese, donc dina dem ñu changer les têtes. Bu boobaa Pape Cheikh, yow y a d'autres, y a ñëpp dinañ bokk.
En tout cas, nous on viendra. Allez, on va
Comment?
On va finir. Mamadou Mohamed Ndiaye, mais tekkil jaaro bi te nga ñëw, bàyyil booy taxaw foofu nag. Tey nga ñëw toog fii suñu wet sax, revue fii de presse.
Mais xam nga ñi ma bëgg a booleel, ñoom ñaar ñëpp ma leen gën a costaud.
Waaye kii
Booy dañ lay dóor de.
Mouhamed, tey nga moytu ñi.
Eh booy dañ lay dóor de.
Non mais non, nañ ci.
Waa léegi lu tax bëggoo ñëw toog fii nga leen di dégager?
Non, dégagé wu ma leen.
Boy, eh kaay leen, kaay leen fii, kaay leen, kaay leen toog na kenn toog fii, kenn toog fii, amul problème. Yow da ngay jaay soxor, xaaral ma xajal leen ñu toog sama place, amul problème.
I ma teel la chemise.
Maa bañ. Yow léegi da nga soxor, yow Mouhamed Ndiaye. Yow Mouhamed Ndiaye, léegi da nga soxor de.
Non, du question soxor de.
Yow léegi da nga soxor de.
Yaa ko bëgg a booleeg booy mu wan leen di saa.
Waaw mais non, wax ma li nga bëgg, ma ñëw foofu wala ñoom ñu ñëw foofu?
Non, man la moom dama bëggoon nga ñëw fii. Non, na kenn ñëw fii.
Ñoom xaj nañ fi.
Kii nee na ko kaay toog fi ndax fii ndaw na, maanaam ñoom ñaar xaj nañ fi.
Ah xaj, waaw, xaj nañ fi de, dëgg la de. Est-ce que yéen ñaar sax xaju leen fii?
Yow daal.
Yéen ñaar xaj ngeen fii, mais Alaaji Assane Gueye day feesal fii de, saa yi toogee fii day walangaan, kenn mësul gis loolu. Léegi ay ca demal ci revue de presse bi, après ñu tàggoo.
Mais seetloo kii niñ koy démonter par vendredi, dañ koy yokkee.
Dañ koy yokk.
Du double XL lay demee.
Dëgg la de.
Yaa ci
Alfé ñu ko wax en fait, man Alfé ma ko wax keroog.
Même man mi moo tax ma seetlu ko.
Waaw, Alfé ma ko wax de man. Waaw Mohamed, revue yoon.
Ay ca dóor ma.
Jërë ngeen jëf.
Ubbi leen populaire.
Ok.
Ok, dafa yéex ubbi dellu.
Ayca, jërë ngeen jëf.
Ubbi leen populaire ñu xool ko, mi nga mi ngi nii.
Pape, lu doy waar, xam nga ñi ngi doon dégg ay defante, ay xuloog bi coog mbaalo yoo xamante ne ji amoon na ci Assemblée nationale. Léegi nag magistrat yeeg avocat yi ñoom ñoo ci des. Démb ci ndaje moomee ñu naan rentrée solennelle des cours et tribunaux ci njiit réew mi Macky Sall doon ko teewe, mu di ndaje moo xam ne moom mooy mandargal ubbiteel saison judiciaire fii ci Sénégal. Yéenekaay bi nañu daal ca moom mi leen ndaje kon avocat yi ak magistrat yi dañ fa doon defante ci kanamu ki nga xamante ne ji moo di président Macky Sall. Ndax lu aju ci bâtonnier bi mu di maître Ahmed Ba, moom moo wax ne justice su Sénégal dafa feebar ci wàllu corruption, moom mooy li ko gën a feebar. Ki nga xam ne mooy premier président près de la Cour suprême di Mamadou Badio Camara moom it tontu ci loolee, ndax gis-gis bi nga xam ne am na ko moom Badio Camara moo di daal lu aju ci justice su Sénégal, presse bi mooy li ko nar a yàq, ndax gaa ñi yàkkamti wuñu problème am ci justice bi ba ñu dem ci presse bi di ko fa jébaane. Laas xëy ci dellu siwaat nam ko waxee moo di Badio Camara fait la leçon aux avocats, maanaam ci gàttal moom Badio Camara, Mamadou Badio Camara mi ngi leeralal ak it di teg ci yoon ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy avocats yi. Li muy bañ mooy problème di am ñu génne ko ci justice bi dem di ko weer ci presse bi ñu koy lijjantee foofee. Yéenekaay bi nañu loolee lay bañ njëkkati na ko ne ay kàddu ca fi nga xamante ne ji moo di ci ndaje moom it di rentrée solennelle des cours et tribunaux. Yéenekaay bii di Le Quotidien xëy ci dellu soit li mu gis moom Le Quotidien mooy coow li ko waraloon moo di wàllu corruption, ndax ki di bâtonnier ordre des avocats bi muy wax daf ne kon justice Sénégal corruption bokk na ci li ko gën a yàq. Loolee nag la Mamadou Badio Camara daal ne du ko dégg, moom it jug daal di koy tontu ba noppi wax sax ci justice su Sénégal ak ñi ci nekk ni ñu bëgg a jëlee presse bi ngir di fa lijjantee seeni problème. Justice su Sénégal boobee enquête si gis ca ne démb ba ñu dajee ci ndaje moomee di rentrée des cours et tribunaux, lañ ca gis mooy dañ doon ndëppal seen bopp. L'Observateur moom xëy dëpp dellu ci lu gannaaw lu yàgg yàgg mu di affaire Wat si la résidence Les Jardins ak coow la ci am. Observateur xëy ci dellu si waat. L'Observateur mi ngok lan moo am gaa ñi mu di magistrat yi dañ ne woon dañuy porter plainte maître Mame Adama Gueye yóbbu ko ci voie pénale ngir ñu àtte ko. Yéenekaay bi di Observateur xëy nañu xamal ne ñi waxoon loolee dellu nañ ci gannaaw. Léegi nee nañu maître Mame Adama Gueye dañu ko bàyyi ak naataango yi li ñu naan ci tubaab tribunal des pairs ngir mu àtte ko. Tax Observateur gis ne gaa ñi def nañu wax waxeet wax waxeet ndax Macky Sall da koy def ci mbiru mandat bi. En tout cas journal yi ci xëy Sud Quotidien ca la bokk, moom li mu gis moo di président mi digge woon ne dana wàññi mandaam, léegi moo ko gars yi ci parti bi ñoom ñoo ca des. Ku nekk joxe nga ca sa xalaat, bokk na ci Maël Thiam mi administrateur parti bi, bokk na ci Mor Ngom, bokk na it ci Momar Seyni Ndiaye ak ñeneen ñoo xamante ne ji daal joxe nañu seen xalaat ci débat bi mu di coowal mandat njiitu réew mi. La Tribune xëy dikk ak ñun ci gars yi Parti démocratique sénégalais yi, lu toll ci 250 membre yi ci comité directeur, li nga xam ne Omar Sarr wax na ko ba ñu jàpp ko, ñoom ne nañu wax nañu loolee. Tax ta Tribune gis ne li am biir PDS moo di xarondo, maanaam li ñu jàppee Omar Sarr la ñu bëgg kon ñu jàppee leen noonee, ndax luñ ci bañul daal ñoom duñ ko ci bañ. Pape Diop mi ngi ci Rewmi Quotidien moom ak Idrissa Seck ak Karim Wade, Abdoulaye Baldé, Malick Gakou, Khalifa Sall ñi fare ci kujje gi. Yéenekaay bi xëy ñu jàngatal ku ci nekk fi nga mëne ak fi nga tële, mu di force ak faiblesse yi nga xam ne ay candidat la ñu wutali présidentielle yi di ñëw ci réew mi. Kenn ca mu di Khalifa Sall, moom it moo xëy amee xët mu njëkk Grand Place. Moom Khalifa maire Ndakaaru, coow li moo di nee nañ li ko sonal daal mooy li mu siiw ak li mu am mbooloo, tax na nag ñu bëgg koo sonal, am sax ñu dem bay sàkku ñu teg ko ay daan moom Khalifa Sall. Journal bi nañu xeex am na ci seen biir, waaye ndaw yi nga xam ne ñoo ànd ak moom te fare ci diwaanu Ndakaaru duñu ko bàyyi mu sedd. Mbir a ngi moo xam ne du gaaw a sedd. Pape, Direct Info moo ci xëy, mu di oto yoo xam ne dañu ko sàccoon dugal ko ci réew mi indi ko. Journal bi xëy ñu indi tur ñi nga xam ne ñoo def loolee, mais Pape nee nañu ci ñooñee am na ci ko xam ne mës naa triande benn rakk Youssou Ndour.
Kenn rek la.
Waaju bëgg oto sax.
Loxo ma ngi ci lu ne.
Pape, ñu jeexaleeg sunu làmb.
Lu mu wax?
Triple leesa ngo Balla Gaye mi ngi nii moom bu moytuwul saison blanche ñeel na ko. Lan moo xew? Yéenekaay bi nañu am na ñuy dox combat Modou Lo ak Gris Bordeaux, te combat boobee bu taxaw li wér moo di Balla Gaye du bëre ren.
Kaay ma wax la benn affaire, gis nga journal boobu li mu bind ci frère Youssou Ndour bi.
Direct Info, Pape joxaat ma Direct Info.
Frère Youssou Ndour bi ñu arnaqué, barki Serigne Touba, ku ko liir rek xam nga kan la, ndax loxo ba ngi ci lu ne.
Mi ngi
Ku ko liir, ku ko dégg rek xam nga kan la. AKA déggoo ma sax man la AKA rakku Youssou Ndour, loxo ba ngi ci lépp.
Daa bëgg oto de.
Fu ne def na fa dara, waaye Mamadou Camara moom yow nga xam ni magistrat la.
Comme ku mécanicien jigéen ñi daa bëgg oto.
Je te jure. Temps bi muy doog am oto boobu amoon na oto boo xamante ni mun nga koo taal te doo ci dugg, mais comme moo ko njëkk am Sénégal daf ñu doon sonal, da ngay taxaw ak moom di waxtaan sax mu bës bouton bi, oto bi tàkk na muy xool ndax nit ñi yëg nañu ko. Bi ñu demee ba miin ko, xoola bu ko taalee kenn du ko xool. Rakk Youssou Ndour boobu dafa doy waar de.
Moom la waa ji escroqué woon.
Moom la rek, moom la rek. C'est sûr que ñii seetaan ba tey tudduñu tur, mais xam nañu ba xam nañu ban rakk Youssou Ndour la.
Rakk Youssou Ndour ba jënd na caméra, xam nañ fañ jëm.
Xam nañ kan la.
Ah, rakk Youssou Ndour ba tiriyaate nañ ko ci oto.
Pourtant boo ne sax rakk Youssou Ndour ñawkat bi sax xam nañu kan la.
Boo ne woon sax moo arrangé sama album it.
Xam nañu kan la, waaye ku sob kii.
Pape, jërëjëf.
Waa kay Mamadou Camara, waa demal garaaw, merci.
Lu xew?
Demal, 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 demal.
Ah Pape.
Demal, demal, ruux ruux, demal, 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 jamono neexul, merci. On te retrouve ci kanam.